Ma chérie.
Oui.
Du bëgg nga sa jëkkër ba bëggoo tas sa sëy?
Wax dëgg Yàlla, bëgg naa ko moom.
Gis nga, bu fekkee buggoo yëngal sa sëy, buggoo ñu xool la ba sa biir weex, ñu teg la ne la andi remplaçant, ma chérie, wala remplaçante. Xoolal, focusal. Ñaata temps mariage nga def?
3 ans.
3 ans, am nga doom?
Pas encore.
Ok, yàlla na la ko Yàlla may. Mais gis nga, ma chérie.
Allahumma amin.
Gis nga sa jëkkër, boo xamee ne doxaankat la te yaa ko xool, choisir ko ba mu la takkee ba léegi, yow xam nga ne kii du góoru benn jabar, du góor gu réglé. Yow da ngay toog nga focus. Bu dee bëggoo yëngal sa sëy, xam nga ne yow yaa nopp ku góor ki, sa nobel moo ëpp nobel ku góor ki. Yow sa nobel mu ngi fii, ku góor ki ba sama ngi fii. Kon yow yaay defaraat sa toogaay si, parce que moindre chose yow yaay tëb, yow yaay tëb. Balaa yooyu yëpp di ci am nag, régler sa pecc rek.
Déet. Non, non nag, non, non, côté boobu moom man benn jour mës nañoo jote sax. Ba ma ñaan ko baat mu bañ, ba mujjee woo sama yaay ak suñu waa kër sax di wax ne que ni am di wax que ni diw luñ mënti jote moom jot mu may ñaan baat ndax duma ko mës a may. Loolu moom daf koy wax fu mu toll. Franchement, franchement, loolu moom daf koy wax fu mu toll.
Ah.
Waaw.
Kon mooy loolu, sama xarit. Man daal, je te conseille nga bañ a lijjanti li muy def noonu, parce que da nga ko bàyyi xel de trop, da nga koy lijjanti de trop, c'est trop, ma chérie.
Waaw, dama ko bàyyi xel, loolu moom c'est vrai.
Loolu boo ko defee nag, doo tal sa bopp, ma chérie. Talal sa bopp, tal sa bopp rek problème la. Tal sa bopp, tal sa jëkkër, tal sa foyer. Xanaa liggéey, liggéeyoo de yow?
Damay liggéey sax, liggéey bu metti sax nag, franchement.
Kon yaa ngi liggéey?
Ah.
Ma ne ko kon yaa ngi liggéey, kon yow sa cerveau bi, ah, mun na kii de, atten na de yooyu yëpp ci sa biir cerveau bi. Ah, ba tey mun naa ne.
Wala léegi ma bàyyi kon di vérifier téléphone am, kon est-ce que nekk loolu mooy idée bu baax bi?
Merci beaucoup. Loolu nga conseillé sa bopp noonu, falaa lay jéggaloo ne la ci suuf, dégg nga? Merci beaucoup. Foofu conseil bi nga mujjee wax noonu neex na ma, boobu nga mujj conseillé sa bopp. Kole, wàccal.
Ma def loolu.
Kole, kañ ngay wàcc tamit, Kole? Waay yow tamit, la ilaha illallah. Non mais non waay, am na gan yoo xam ne, non sérieusement, am na ñoo xam ne dégguñu yeelaa, dégguñu yeelaa. Écran bi lan la def? Écran bi lu mu def? Écran bi lu mu def? Man j'arrive pas à me connecter fii nii parce que sama kii bi, internet bi baaxul. J'arrive pas à me connecter pour xool sama écran bi. Gisoo, munuma jàpp sama live bi, sama wifi bi dafa am problème. Allo? Te dëgg la, ma chérie, appel yi bëri woon rek, désolé.
Mais Bessi, dama amoon problème.
Dëgg la, ma chérie, appel yi bëri woon rek, désolé.
Mais Bessi, dama amoon problème, bëgg nga waxtaan ak man tuuti.
Waaw.
Parce que maag sama jëkkër def nañ presque 2 ans de mariage. Mais si ay problème rek lañ dëkk. Ay affaire de jigéen, chaque jour si la ñuy am problème, te man yooyu bari dama si dëgg sama tànk, duma si wax.
Ok.
Un jour jigéen ñëw na sama chambre, maa ngi ko fekk foofu, mais dama tëdd dongu.
TikTok léegi signalement bi la jëlal TikTok. Nee naa leen ngeen tapate balaa TikTok di tëbal live bi. Wax naa leen ba sonn, dangay wax ba sonn, tapate leen, tapate leen, tapate leen. Da ngeen di toog ba TikTok tëbal live bi, ngeen nekk fii di ñëwaat di kii. Live bi dafa tëb, live bi dafa tëb. Mënu leen like live bi balaa live bi, balaa TikTok. TikTok yii lay def, day jékki-jékki rek tëbal live bi. Dangay wax ba sonn, tapate leen. Ñaata nit ngeen fi? Ma chérie, ñëwal, baal ma.
Amul problème. Chaque jour saa bu ñu amee problème ci ay affaire de jigéen la.
Ok.
Léegi ñu dem ba seen waa kër, ñu ne kon ko ñoom dañuy am problème, léegi man naa ñëw sëy si village.
Ok.
Léegi moom tamit mu wax arrangé ne ma boo demee foofu naa la jàppale et tout. Man tamit ma jóge fii, quitté sama formation yi ma doon def yëpp, ma dem village toog fa. Mais saa bu ma ñibbisee fii, ay problème mu jigéen laa fi fekk. Ku mu fay indi ki bàyyiwul sax ku nekk suñu koñ ko xamante ne sëy na ba divorcé. Léegi nag man nag bu ma toogee ma waxtaan ak sama njëgeñaay keroog, ma rangé samay bagage, ma dellu suñu kër. Parce que dafa dem ba samay parents dañoo toog di ma seetaan, sama papa ak sama yaay. Ndax boo demee ci sëy nekk ci te ñoom ànduñu ci.
Son bi baaxul YouTube. Baal ma, ma chérie, son bi baaxul.
Mais je sais pas pourquoi live bi boobu ba léegi maa ngi génn di duggaat. Bu dee son bi baaxul, man je sais pas quoi faire hein, parce que micro bi branché naa ko, je sais pas. Je sais pas ce qui se passe. Mais tout est normal de mon côté. C'est bon maintenant. Ah ok. Ok, ah ok, c'est bon. Waa ñëwal.
Maa ngi si, yaa ngi may dégg bu baax.
Baal ma waa.
Léegi man saa bu ma jotee moom affaire de jigéen la.
Like leen. Mhm.
Léegi le fait que ma ñibbi si famille suñ kër, xam na ne kii dafa jël décision am.
Mhm. Mhm.
Ça veut dire que damaa dem ba xool ne lii kat arrangé wu ma, parce que le fait que moom mi ngi nekk village.
Mhm.
Chaque jour man dama koy wax sax samay xarit mais ku nekk village tey ji bu la takkee, même bu la neewul doo dem, un bon jour dina wax dangay dem.
Mhm.
Mais ma nekk foofu, j'ai que 22 ans, di jaay foofu ay ndékki lu ne, yaakaar ne moom bu jàppee ma jàpp dina baax.
Mhm. Ok.
Du benn matériel bu ma ko toppee, du dara, presque ni ma duggee ci sëy bi ak ni ma si génnaatee du dara.
Mhm.
Moom tamit dafa am problème, tax na ba léegi amaguñ doom. Ins bi ba ma defee formation bi rek ci laa mel ci xawma ba mu defee opération bi rek ci laa mel ne ku jëfaru daal di génn si sëy bi.
Merci Gambien. Mhm. Ku dindi commentaire yi? Ku dindi commentaire yi?
Léegi pour te dire vrai, ins bi daf may woo di ma message, pour te dire su ma message rek sama fit bi danaan tëf dem.
Mhm. Mhm.
Parfois bu ma woowee sax dama naan duma ko jël, mais bu insister damay décrocher wax ak moom. Mu naan yow moment bi ma la soxlaa nga dem bàyyi ma, affaire yooyu.
Mhm.
Te tamit ndox du bàyyi yoonam.
Mhm. Mhm.
Te ins bii nii li may wax ak yow tey jii, man gëm naa ne su ma duggaatee ci sëy bi, suñu waa famille dinañ toog di ma seetaan, parce que xam nañ lu baax li ma dund.
Mhm. Mhm.
Waa ji dem na ba respecté wul sama yaay, respecté wul sama papa.
Mhm.
Ma di ko jooy fu nekk, dem ba wéet ci sëy bi.
Mhm.
Man ak moom kase. Doom tamit nag amuma ko fa. Donte man bëgg naa ko te Yàlla tax, te maa ngi koy muñal te xooluma ko ngir xaalis, ndax bu dee lool rek suñu famille am nañ ko.
Mhm. Mhm.
Chaque jour ñoo may accompagner ci sama sëy, ñoo may jàppale ci lu ne, muy sama dépense ak lépp. Mais pour moom, pour te dire vrai, jàppalew ma, parce que saa bu ñu amee problème ay affaire de jigéen la. De un démb bañ déggante nee naa ko yow yaa ma jàppalewu sa famille, parce que say rakk dag leen a dooleel ak seen waa kër.
Mhm.
Ma ne ko léegi yow bu fekkee ne mën nga luye néeg fii, man ak yow ñu bokk fi toog, moo ma gën a may demaat village sax, sama tànk dootuma ko fa tegati, parce que foofu xaw ma fa kenn, si jëmm ji moo tax ma nekk fa.
Mhm. Mhm.
Mu ne ma yow foofu un an rek nga fa def daal di daw. Ma ne ko c'est normal, parce que foofu juddoo ma fa, yaroo ma fa, miinu ma fa.
Mais luy question bi, ma chérie, parce que maa ngi commencé réer. Lu waraloon sa woote? Mhm.
Li waral sama woote mooy dama bëgg sa conseil, parce que fi mu toll nii man damaa jaxasoo, parce que chaque jour buñ daa am problème duma bëgg sama famille yëg ko.
Mhm.
Ay famille mam rek laa daan wax, te tamit daanañu ko woon wax dëgg.
Mhm.
Sama parent dem ba éloigné ci toog di ma seetaan.
Waaw.
Parfois sax bu may woo samay parent duñ ma jël, parce que dañ naan kii macha Allah kat dara jomb ko, nga topp kii rek nekk ci moom, mais alors que sa xol moom moo lay tooñ. Man ba may nekk ak moom sama copain yëpp.
D'accord. Actuellement nii yaa ngi fan? Yaa ngi sa kër famille?
Ins bi waa maa ngi sama kër famille.
D'accord. Da nga tas wala da nga dem pour réfléchir?
Non, man ins bi dama nekk sax di lijjanti samay papier de divorce, parce que moom loolu laa bëgg génn, parce que dañoo defoon papier de mariage.
Ok. Ok, yéen ñaar da ngeen am doom?
Amuñu doom de.
Ok. Tapote leen, dem leen 1 million ñu sécuriser live bi, parce que sinon TikTok mën na tëbal live bi à tout moment, te loolu moom mënta ne. Sinon ngeen ñëw YouTube rek ngeen commentaire, ma chérie. Pardon, problème bi mooy waa YouTube like leen yéen tamit wala ma coupé déjà kii bi ça va pas, live bi ça va pas. Bu ngeen like wul ba yéen ba ñu leen bañ tëbal leen moom, yéen da ngeen ma da ngeen mën a moom ndax dootuma live ati YouTube. YouTube moom dafa commencé di compliqué, ça me va pas, sama xarit.
Waaw.
Man je comprends pas lan nga bëgg ma si lan nga bëgg ma conseiller la exactement.
Parce que waa ji dafa toog xam ne man sama sëy ak moom dama cee wéet, ba tax souteniru ma.
Mhm.
Man xooluma ci moom salaire.
Waa soutenir la ba instant yaa ngi bëgg a génn ci sëy bi. Man lan man voilà, lan nga bëgg ma wax ci loolu, je veux dire.
Très bien, parce que moom mi ngi topp di ma message, di ma woo, bëgg man ak moom ñu nekkaat.
Ok.
Mais man tamit dama xalaat ne ndox du bàyyi yoonam, parce que saa bu ñu amee problème ci ay affaire de jigéen, kii laa àndal, ci ay affaire de jigéen la ñu am problème tout le temps, tout le temps.
Mhm. Ok, yow ñaata temps mariage nga def?
Man nag xooluma li nga am.
Bon, ñaata temps nga ma waxoon nga def?
Def naa 2 ans de mariage ak moom.
Danga am doom?
Amuñu doom parce que nee naa la problème bi ci moom la woon.
Ok ma chérie, yow kay léegi bëgg nga génn ci sëy bi kay, wala dangaa bëgg a delluwaat ak moom yow? Parce que bu fekkee da nga ñëw di laajte conseil ci côté boobu, cela veut dire que yow tam sa xel mu ngi waat ci delluwaat ak moom, n'est-ce pas?
Parce que non, man li ma toog fii lijjantiwu ma ko, dama toog ma ne naa lijjanti sama bopp, liggéey.
Mhm.
Fexe nu ma amalee sama bopp, man tamit ma xam ne sëy tamit neexul.
Mhm.
Parce que trois mois yi dong la.
Dem leen un million ñu tijji commentaire yi. Mhm.
Parce que man lépp lu ma war a def def naa ko, yére sax damay xotti jox ko.
Mhm.
Alors que man sama xaalis duma ko def prix comme ni ko xale yi jigéen defee wala may sañse.
Mhm.
Macha Allah, mel naa nu ma war a mel chaque jour. Man bu ma ko gis bu damay def loo xam te ne ku ko gis da koy naw.
Mhm.
Mais man saa bu ñu amee problème ci affaire de jigéen la, te démb ba ma woowee téléphone loolu laa ko wax, mu ne ma yow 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 yaa melul ni nga war a mel.
Ma chérie, loolu yëpp waxoon nga ko sànq. Léegi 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 ma nelaw ci kaa bi. Ma chérie, dama ne yow bu fekkee waa ji nee nga da ngay génn ci sëy bi, man je comprends pas lan moo tax nga bëgg ma conseiller la ci loolu.
Léegi ma
Yow bëgg nga génn kay, bu fekkee da nga bëgg a delluwaat ak waa ji, c'est simple, delluwaatal ak moom, ba léegi sa jëkkër la parce que tasagu leen. Bu fekkee yow sa xel dafa nekkaat ci nga delluwaat ak moom, ma chérie, d'après li nga fi nettali yëpp, d'après li nga dund yëpp, delluwaatal, la voie est libre parce que yow yaa koy dund, keneen dund ko. Kon bu delluwaat di am, yow bul xalaat, bul jël xalaatu kenn. Yow xoolal lu la doy nga def ko, xoolal lu la doy nga def ko, parce que conséquences yi yow mi yaa koy loo ci góobe, yow yaa koy gar.
parce que xam nga très bien, très bien. Moom ba mu demee ba xam ne man mi dama ci bëgg a génn, ci la ma commencé woo di convaincre di wax. Mais man xam nga lu tax ma ragal delluwaat ci dundu la ma dundoon. Ainsi bi loolu laa nekk di dut xel ñaar. Moom bi may woo di ma karkaree.
Ma chérie, ma chérie, wax dëgg yàlla affaire yi mu ngi mujj doon répétition. Dama ne man daal wax naa la li ma ci xalaat. Yow waxtaanal ak sa njegenaay, boo bëggee delluwaat yoon baa ngi noonu, ba léegi sa jëkkër la. Boo bëggul delluwaat nag, demal nga tas, ma chérie, c'est simple comme bonjour, dégg nga? Voilà, parce que yow xam nga li ngay dund, yow yaa ko nettali sa bopp, li ngay dund nii yépp yow yaa ko nettali sa bopp, te ndox du bàyyi yoonam, yaa ko wax léegi. Loolu moom neex na ma ci. Ba pare waa ji di la kii waat labataat, nga bëgg a di bëggaat ngeen delluwaat yéen ñaar, nga bëgg a delluwaat ak moom. Demal rek, àddina amul solo, demal nga delluwaat ak moom. Après lu mu la fa def nga assumer rek, ah, parce que yow yaa cherché pour voilà. Allô, c'est simple, la vie c'est un choix. Allô?
Allo, ça va, my best?
Ça va ma chérie, et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Ndey Kumba do, alhamdulilah.
My best, dama amoon kaa.
Waa, lu xew?
Dama bëggoon ma si. Dama bëggoon nga conseiller ma si.
Waa, yow rek la ñuy déglu ma chérie. Bu dee da nga def haut-parleur wala écouteur, dindi ko ma chérie.
Déedéet, def ma haut-parleur sax de.
Waa, ñëwal.
My best, man dama xamante ak benn waay.
Mhm.
Ñu génn lu yàgg sax.
Waaw.
Après nag yaa am doom.
Mhm.
My best, waa ji dig ma takk.
Waaw.
Ba tey takkuma, di doxaan nag à part suñu kër.
Di doxaan?
À part suñu kër, di doxaan beneen xale bu jigéen.
Bu dëkk sa koñ?
Bu dëkk ci koñ bi.
En face, en face, yéen a jàkkaarloo kër ki muy doxaan?
Waaw, ñu mu jàkkaarloo kër laa la wax. Guddi jotee fa lay làng. Di ma naqar te man defuma ko, waxuma ko. May bés bi loolu sax bu fa yemoon sax mu neex. May bés ñu ànd di tëddante. Avant maa accouché noonu.
Waaw.
Man daal maa toog xaaral ma dem seeti ko, maa ngi toll si amay ay 8 mois yooyu, ma ne xaaral ma dem xool ko.
Waaw.
Parce que après ñoo ñu ànd dem doxantu. May bés bi ma dem daal si néeg bi fëgg. Man xam nga man damaa dañ kumpa, man genre yooyu laa, su ma gisee dara rek damay faaw ma dem xool. Ma taxaw suñu balcon, ma gis lampe, seen lampe néeg, sama copain bi de, seen lampe néeg tàkk fay.
Mhm. Mhm.
Ma ni ah, kii te maa ngi koy woo mu bañ maa jël. Ma woo ko sama numéro yaay jëlu ma, ma woo ko sama numéro jëlu ma, ma woo ko sama numéro mag jëlu ma.
Mhm.
May bés hee ma gàddu sama biir yappar yappari dem ba foofu fëgg fëgg ubbiwul. Fëgg fëgg ubbiwul.
Merci team bëgg besti, team bëgg may besti, merci ma chérie.
Dafa jouru tabaski.
Waaw.
Jouru tabaski la tombeel may bés ma fëgg fëgg ubbiwuñ, ma fëgg fëgg ubbiwuñ.
Jouru tabaski ñoom moom xooñ nañ di.
Ma ñoo sama siège ak biir toog, ma ñoo di sama siège toog ci buntu néeg bi di leen xaar.
Waaw.
Falaa toog 20 heures laa fa dem.
Waaw.
Ba 21 heures, ba 23 heures, ba 1 heure du matin maa ngi fa toog sama biir bu ma joomi woon na. Ci kër jàmbur.
Nga toog ci buntu néeg boobu nga doon fëgg noonu?
Waar yàlla falaa toog.
Kañ nga fa toog ba ban heure, ban heure ba ban heure?
20 heures laa fa dem, 20 heures Falaa toog ba 1 heure du matin ak sama biir.
Mbaa du ci mbaa ci chaise nga toogoon rek ay yooyu taat yu metti?
Woon damaa toog xaar leen ba ñu pare. Ma fëgg fëgg benn instant, ma fëgg rek mu ubbi. Dafa ubbi rek yëngu gis ma rek tëjaat buntu bi. Ba mu tëjee buntu bi mu yaakaar dem naa, ma ne ñii su ma toogee fii duñ ma sëggee te du ma mës a xam kan la nekkal fii. Ma daal di cokkar cokkar yi ndànk yéeg ci kaw, xanaa ma am fit.
Waa.
Yéeg ci kaw a kaw toog fa ci escalier yi noonu, xam nga bu ñu fayee lampe kër gi day lëndëm.
Waa. Ay man di.
Mu jékki saay rek xale bu jigéen ba jékki saay di yoppar yoppar yi di génn.
Merci Ouam. Waa Mouam. Mouhamed.
Maay bis maa ngi toll sama 8 mois, guddi googu nelaw ma dara laa lay wax nii. Ndax waa ji li mu ma def.
Waa après?
Bi ndaw si génnee noonu rek ma génn rek kat tasafu xale bu góor bi.
Waa.
Mu ni ma kaañ toog waxtaan, man ko mag yow lan la ñuy wax? Mag yow lan la ñuy wax? Yow nii ma mel, yow am nga beneen, amoo lu la doy ngay demaat di tëddante ak keneen. Ah, affaire bi métti ma maay bis. Maay bis bi may ñibbi noonu, bi ma meree noonu di fërë fërë di ñibbi noonu rek. Xam nga tabaski nit ñi dañuy gas ay pax.
Waa.
Man daal ma ne daga ci biir pax bi daanu.
Subhanallah. Boobu yaa ngeeg ñaata ëmb yow? Yaa ngeeg ñaata mois?
Ci saa yi am naa doom, xale bi am na un
Non, boobu laa wax bi, parce que bi ngay expliquer amagoo doom, kon ñu ngi ca ëmb ba ma chérie. Boobu ñaata mois nga amoon?
Boobu maa ngi toll si ay 8 mois laa la wax.
Nga daanu ci pax bi?
Daanu ci pax bi, sama daal fa la des, sama yére yi takk.
Paxu rey xari.
Waa, ci laa daanu, sama daal ba man la fa la des. Ba ma xëyee nag ma am sama ful la, ndax nelaw ma guddi gi yëpp ndax xol bu jeex. Mënuma sax wax. Suñu waa kër na ma yow loo doon def ba naa ma ne dama doon doxantu. Xam nga rek mënoo leen teg gàcce pare nga ñëwaat di expliquer ne sa copain moo def fii maay bés xoolal lool rek. Suñu waa kër sama ñoom yaay kenn ku ne naa ma yow loo def ni ba daanu, loo def ni ba daanu. Ma ni leen dara, dama doon doxantu rek, man gisuma ko woon. Mu ne ma doxantu ba 1 heure du matin. Ah, loolu fan la am? Ah, loolu fan la am?
Waa léegi nag te amoo ci problème ci sa biir bi et tout?
Déedéet, aw ma ci benn problème.
Waa léegi?
Man daal fajar ba ma xëyee fajar ma jubali kër xale bu góor bi.
Du bàyyi nag, mu ne ko Collé du bàyyi nag de waa.
Dem ba ci yaayam ne ko nag moom mënuma def ni ma def ba pare.
Merci Fatou. Deneen laal kër bu orange bi day sécuriser live bi. Kër bu orange bi ci sama kaw bopp bi noonu, sama gaañ ñi laal leen ko ngeen jël ko.
Ma def ba pare. Mënuma def ni ma def ba pare ma trompé waat.
Laal leen ko mu mu sécuriser live. Mhm.
Mënuma def ni ma def ba pare dem di ma trompé waat ba pare nag naan man maay wër di ko fenal.
Mhm.
Lii preuve laa si am lu leer nañ dox ba affaire bi amee rek damaa woo rakkam bu jigéen koo xamante ne yenn saa yi moom bu fi nekk moo ma daan gunge may doxantu.
Mhm.
Ma woo ko mu ne man ah
Voilà, kër bi day sécuriser comme ça live bi du coupé. Laal leen kër bi ñu dem 1 million ma tëjji commentaire yi.
ba ma
C'est gentil, merci ñi laal kër bi noonu, c'est gentil. Waa ma chérie,
Maay bis ba ma woowee rakkam bi ne ma ah loolu la la def, bàyyi ko nga dem seen kër. Ma expliqué ko naa la
wuy ma léegi lu xew nii nii, lu xew nii nii nii, lu waraloon sa woote tey?
maay bis te xale bu góor bi man damaa xam naa ko def ba moom muy doxaan ah face nag suñu kër maay bés bi.
Waa.
Loolu moo ma métti suñu baax di ko gis di ma yekk musiba.
Waa mais wuy ma, merci mes bébés, vous êtes adorables, merci sama waa team, kenn du yéen, merci beaucoup, vous êtes chou.
Maay bés ma yekk musiba, wax ju ñaaw bu ne ñu ma koy def, lu ñaaw lu ne ñu ma koy wax, di ko gis muy toog ci mbedd bi ci seddaay bi. Maay bés bu ma jëndee woon sax ku ko jar ma ni waaw.
Waa wuy ma, yow xale bu góor bi du dalaa bàyyi?
Bàyyi ma de. Ah, chaque fois mu ngi fi jaabante suñu kër te naan man yow laay takk te mu ngi continuer di tëdd gone gi.
Ma chérie, xanaa dangaa lamb?
Non non, lambu ma sax de, mais xam nga rek suñu waa kër ñun niñ may def naa man diw mu ngi nee dem toog ak fee, diw mu ngi nee nekk fee, samay xarit ñëpp.
Ñaataan nga am yow mii di woote ni?
21 ans.
21 ans nga am kay. Ma ne ko 21 ans nga am kay. Si li ngay def nii daa tolloog sa âge, si tolloo na ak sa âge. Ma chérie,
Maay bés damaa bëggoon daal nga conseiller ma ndax moom mënul
man samay conseil du pour yow ma chérie, malheureusement. Noonu nañu ko léegi de.
di lambar lambari fii ba pare te naan man dama laa bëgg a takk te moom mu ngi doxaan.
Man munuma laa conseiller ma chérie, malheureusement yow munuma la conseiller parce que yow da nga bëgg waa ji, yow bëggoo waa ji sax, da nga obsédé ci waa ji.
Man moom kay neexootul, gëj naa koo dégg sax, mais à chaque fois mi ngi lambar lambari fii.
Dama ne la waa ji boo bëggul woon ci moom ma chérie jàll kon doo fi woote sax, jàll nga ci leneen bu yàgg.
Waaye yow sa bopp yaa nob waa ji. Waa ji moom peut-être nob na la, peut-être nobu la, Yàlla doo nga xam. Ndax bu la noboon du def yi fu doomaraam yi. Parce que mënul bàyyi kër yëpp fépp ci àdduna bi, ñëw ba en face sa kër di dem di doxaan di la naqaral. En plus nga ci teg sa bët bii ba say propre waa kër naan la xoolal sa waa ji, xoolal sa papaay doom, xoolal sa lii, mel ni kuy wax ak sa, mel ni comme si waa ji yow sa jëkkër la. Te waa ji sa far la rek, daf la ëmbal rek, sa far kese la.
Te xoolal ci tund ba laa gëj gis seen waa kër ñu lambar lambar yi ñëw fi ba tey seen waa kër mosuñu fee teg tànk na xale bi la ñuy seet.
Kole nañ jël yeneen appel yi, dégg nga, jéggal ma ko. Kole mi neexut a conseiller. Kole mi xamul fu muy taxaw. Non, c'est fou. Kole mi duma ko conseiller, dafa nob waa ji, dama yàq sama conseil rek ci Maale Faro, duma ko nangu. Allo, allo.
Bonsoir, maa
Oui, waaleykum salaam, ça va ma chérie?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Dama la woowoon parce que dama bëgg conseil.
Waa, lu xew?
Waaye bi si comme par exemple nan laa la koy intitulé sax, sama xaritu jëkkër. Sama du moins dama juum, sama xarit jëkkëram.
Waa, sa jëkkëru xarit.
Moo ma daal maa bis si te bëgguma xarit sama xarit parce que man ak sama xarit bi.
Moo la lan, moo la nopp?
Waaw.
Waaw.
Parce que man ak sama xarit bi, on se connaît depuis le collège. Ñoo doon def tout le temps ensemble te vraiment bon, situation moo gënoon entre guillemets sama bu famille, elle m'a toujours aidé, épaulé vraiment.
Waaw.
Moom c'est une personne gentille mais dafa
Continuer leen di tapoter nag, continuer leen di liker mes bébés, continuer leen di liker, c'est bien. Cœur bu orange bi, c'est bien, bu leen ko fàtte di laal cœur bu orange bi, ngeen rejoindre team bi, day dëgëral live bi. Ñëwal ma chérie, baal ma waa.
Léegi même mariage am sax, man ak moom ñoo yoroon organisation bi lépp. Mais depuis ce jour ba ma commencé def connaissance ak jëkkëram, di dem kër jëkkëram, parce que jëkkëram il est aisé financièrement. Léegi depuis may commencé di dem foofu, après jëkkëram une fois mu envoyé ma ay cadeau, envoyé ma aussi de l'argent, ne ma et si c'était toi, man yow laa depuis le jour ma gis la dama rëccu lu ma takkee sa xarit et cetera. Man ba mu defee avance yooyu dama ko caler directement parce que man tout le temps dama maa nekk ñoo xam ne tout le temps di défendre naa ñee wax seen xarit et cetera dañoo bon.
Waaw.
Léegi mu def avance boobu, man aussi delloo ma ko xaalis bi fu ma juumee, ma jël xaalis bi après ne comme def na ne te moom ak sama xarit bi yàgguñu te man nit mën nañ ko tuddee jalousie wala dara.
Ñaata temps lañ sëy mook sa xarit bi?
Ñoom boobu ñu ngi ci seen un an.
Attends, yow kooku sa xarit la petit ba grand wala c'est comment?
Collège, depuis le collège.
Loolu kay yàgg na waaw.
Yàgg na kay. Léegi moom ba mu commencé di ma def ay avance, au début bëgguma woon di may bañ ko may bañ vraiment. Léegi mu continuer di persister ba ma xaw a franchir benn limite bi. Commencé bu ma yónnee xaalis ma koy jël, bu ma wooyee may jël, di def un peu di bu jouer sur deux tableaux. Léegi te après dama dem ba rëccu ko, ma ne je vais tout arrêter. Léegi l'autre fois ma dem sama kër xarit bi, vu que tout le temps dama doon waxtaan yi ñëw fi ñëw fi et tout, ma ne mu ne ma sama jëkkër de dafay doxaan. Man dama tiit, ma ne ko doxaat comment di wax loolu? Mu ne ma te ki muy doxaan sax man xam naa ko, mais moom xamul ne xam naa ko, mais elle va commencer daal di menacer comme si elle m'a parlé, mais day wax ak man indirectement.
Ay nga dee de, waaw.
Léegi ma commencé aussi suñu groupe bi ma amoon, man moom ak sama yeneen ñaari copine bi, mu commencé di dugg ci groupe bi di wax ci ay affaire naa xarit yoo xam ne imbécile, di saaga, di def lu ko neex. Man aussi
Mu ne la pause, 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 tey nga dee de. Mu ne la xarit yoo xam ne ay imbécile lañ.
Waa, commencé di wax ci groupe bi naan ma loo ci xalaat. Man aussi mënuma ñëw di xuloo wala dara parce que mënuma xaw waxul ak man directement.
Ay nga dee de.
Léegi mooy jëkkëram bi aussi bëgg di ma wax ay affaire mariage. Man d'un côté man bëgguma loolu, mais dama xam ne sama intérêt vraiment de ne parce que appartement bi ma dëkk moom, man dama tiit maa bis bi ma xaw ma sax la.
Non, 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 sa phrase boobu terminé ko. Appartement bi nga dëkk, waajee koy fay.
Moom
Moo koy fay sama presque sama charge yëpp, moo ko yor sama lépp. Vraiment daf ma aidé du début à la fin. Lu ma man sax dama si ruus parce que te boobu amoon na ay temps bu may wax ay mariage ba dem bëgg a dem si sama yaay et tout, mais man maa bañ parce que xam naa ni bu demee sama yaay sax, sama yaay damay rey, ndax dina ne ma yow sa xarit bi et cetera ngay def lii. Moo tax xalaatuma ko sax bu may wax affaire mariage. Mais fi mu ne nii maa ngi bis damaa tiit parce que xaw ma ba xam damay war a dem vers sama xarit bi, xaw ma lu may def. Ba pare ku góor ki di ma gën a sonal, di ma wax ay affaire takk, ndax jabaram ji nee na dafay divorcé.
Merci BGM.
Maa ngi bis si xaw ma fu ma féete.
Wuy ma xarit, wuy ma, lu la tiital exactement? Sa xarit bee la tiital wala le fait que nga xam ne danga nar a def haute trahison? Yow haute trahison nga war a def nii nga nar a def.
Voilà, haute trahison bi tiital na ba pare sama xarit bi yàgg na, xamal na ma lu ne aussi, xamal naa ko lu ne, xamal na ma lu ne. Mu te bu commencé di dugg naan kooku li ma ko xamal, je vais faire ceci, si Adama laa koy, si lii laa koy, di ma menacé wu ma directement, mais man je me suis senti ni que man lay menacé parce que lu tax may wax loolu depuis ba pare tout le temps, te moom dama daan woo ñi wax si leneen, mais léegi bu ma woowee si loolu lay wax, di saaga, di wax lu ko neex. May bi si xaw ma lan laa wax te xam na sama famille.
Ah, ma ne ko
Bu demee sama famille aussi, may bis dinaa am si ay problème parce que sama yaay sax xamul ne que appartement laa dëkk et tout, maa bis.
Ii. Sa yaay xamul ne appartement nga jël?
Non, maa bis dafa pour moom sama benn kër tata laa ne, alors que sama tata bi elle est un peu sama complice moom. Dama koy aider aussi moom, elle joue le jeu.
Mooy tata kooba yooyu nga xam ne waaw, yenn saa yi di nga am tata bu kooba, sa rakk yaay lay doon wala sa waaw tata bu kooba sax boo xam ne loo dugg mu jàppale la ci, ragalul lool.
Waaw.
Wuy ma.
Voilà, maa ngi.
Xarit, problème bi mooy man duma fi nekk di la faral yow de, parce que loolu je peux pas. Gambien, merci beaucoup, tu me gâtes, merci. Gis nga sama xarit, problème bi mooy lii: da ngay xalaat rek bu doon inverse bi la, yow bu fekkoon sa xarit bi moo nekk di def li ngay def nii, yow comment tu allais réagir?
J'allais mal le prendre man loolu dama ko mës a bañ, maa bis.
Très très mal, il faut dire j'allais très mal le prendre, ma chérie. Waaw kay, gis nga ma chérie, loo xam ne bëggoo koo def, gis nga nit bu xaritoog yow, kóllëre googu da nga koy sàmm ba après ngeen di dem, ku nekk dem sa yoon. Même bu ma nekkee ak yow xarit sax, sa jëkkër ji, même bu fekkee nekkatuñu ay xarit, sa jëkkër ñëw di ma doxaan sax, bëgguma ko. Waxuma la ak nag doxaanantew ma ak moom, waxuma la ak nag ñu nekk ay xaritoo, ñu ne ñun ay xarit lañ. Merci Adi. Xool leen nag li ngeen di def yéen jigéen ñi. Xam nga ñun bu ñu jugee di ñu xas rek yi façon yi, lii moo tax man jugé wu ma la nag de. Encore une fois, je te juge pas, ma chérie.
Je sais, je sais.
Je dis juste que ne wax dëgg Yàlla, nga nangu sa xaritu lëre, nga nangu sa pas sa jëkkëru xarit, c'est sale, non, c'est dégueulasse. Ba pare, ah, xam nga yow sax au moins yow sax doo ko bon. Xam nga lu tax? Parce que boo doon ku bon wala ku ko yàgg a teg bët wala des trucs comme ça, di nga chercher coûte que coûte à ce que nga dugg ci sëy bi. Kon doo ñëw fii sax di laajte conseil. Mais ba sa xol, sa conscience moo la nekk di travailler nii, parce que bono ah, sa conscience moo la nekk di travailler.
Mais maa bis. Voilà, maa bis te bëgguma la sax dagg, je suis désolée, mais man je me suis le mec il m'a pris au piège parce que maa bis au début dafa doon yow di ma defal lu ne, bu ma ko waxee mu ne ma man ambiguïté laa bëggoon avant, mais maintenant je te considère comme une amie, mais li ma lay defal nii bu ko wax sa copine, parce que tout le temps dama day ñëw si man di ma wax que ni bu ma la defal dara, que moom xaritam nga di doo sa xaritam intime yàgg ngeen mais doo dara.
Moo tax gis nga lii dee leen ko éviter. Gis nga xarit boo koy woote, xarit dafa rëy de, ne kii sama xarit la, dafa rëy. Xarit dafa rëy. Gis nga boo nee kii sama xarit la rek, c'est fini. Fu ñu koy waxee lu ñaaw doo ko fekkee, fu ñu koy waxee lu bon doo ko fekkee, fi ñuy toog di ko yàq yow au contraire yaay toog. Même bu fekkee, merci ndey, fi ñuy toog di ko yàq yow doo fa fekkee. Xam nga lu tax? Parce que yow même bu fekkee sa xarit bi dafa am toor sax, yow fu ñuy toog di ko yàq yow au contraire yow da nga koy défendre ci kaw. Après boo demee ci suuf nga ne ko: "Ah xarit, kaa ñu waxante dëgg nag, li nga def d'accord ma ci de." Mais ci kaw na ñëpp xolal, na ñëpp foog na yow kooku da yow yaa ko ci faral, alors que faraloo ko ci de. Xam nga xel ne sa xarit bi ngay défendre moo tooñ, xam nga xel ne li mu def dara du ci dëgg, waaye bu fu ñuy taxaw di ko xalab yow yaa taxaw défendre ko fa. Doo fekkee fu ñu koy waxee lu ñaaw, doo fekkee fu ñu koy defee lu ñaaw.
Bu dee xarit ngay woote laay wax. Mais yow ma chérie, sa jëkkëru xarit nan lay ñëwee? Sa jëkkëru xarit nan lay ñëwee di la jox cadeau nga koy accepter? Je sais pas. Man sama jëkkëru xarit doo ma may cadeau pour lan? Cadeau bi nga may may te toogoo sa jabar toog, loolu bañu ma de. Sa jabar sama xarit la. Man je te considère comme jëkkëram, voilà, mais affinité warul am suñu yenn affinité yu ëpp yooyu. Non, non, non. Bu ñu gisee dañoo gisee ñun ñett, bu ñu toogee di waxtaan ñun ñett. Mais man sax nga woo ma naan ma dama bëgg a waxtaan ak yow ak sa xarit, si sa kiiwu xarit, nañ wax ci téléphone. Te bu ñuy wax ci téléphone, pas ñu gisee man ak yow nga may wax sama waxu xarit de. Sa xarit bi daal dafa am, non, sa xarit bi dama bëgg nga waxtaan ak moom. Loolu yëpp c'est bien beau, sama xarit la, mais wax ma ko ci téléphone. Mais jàkkaarloo ma ak yow, petoo ma ak yow, dew ma ak yow ci restaurant. Merci Diatas. Beneen bi ci topp mooy cadeau. S'il vous plaît jigéen ñi, à part nga am arrière pensée, arrêté leen. Sa xaritu jëkkër mu may la cadeau nga jël ko, loolu erreur monumentale la. Góor ñi dañoo gaaw a def seen bopp ay idée de. Góor da ngay xaritoog moom sax mu foog na yow ibbil nga ko buntu doxaan. Sérieusement. Moo tax dañ naan xaritu góor ak jigéen mooy loolu. Man dama ragal xaritoo góor ak jigéen parce que lii la. Yow da ngay sincère ci xaritoo bi. Yow ku jigéen ki peut-être ku góor ki jàpp ne yow moom am na yoonu doxaan la. Sérieusement. Wala yow ku góor ki nga xaritoo ku jigéen jàpp ko xarit rek. Merci Diatas ma chérie. Ku góor ki jàpp ne moom mun na laa doxaan, mais c'est ku jigéen ki, pardon, jàpp ne yow da nga koo nopp. Moo tax kenn bëggatul xaritoo. C'est ambigu, idée yi moo xaw a déplacé wu ci boppam. Mais cadeau moom boo ko jëlee nii rek, yow en plus xam nga ne xel. Oh Jessica, merci beaucoup Jessica, merci, c'est gentil. Yow en plus xam nga ne xel ne sa xarit bi wax dëgg Yàlla, nu ñu koy waxatee, jëkkër ji di ñëw di ma jox cadeau daf maa nopp. Kon nag cadeau yi c'est pour une intention bien précise, c'est une intention bien précise. Xam nga ne doxaan moo tax mu may may cadeau yi. Mais bu ma ko mayee, ma ne ko ah, mbaa wax nga sama copine ne may nga ma cadeau bi rek? Mu ne la non, dama bëgg mu yam suñu digganteeg yow. Du fa yam. Naa la ne ah, man de boo ma mayee cadeau bi dinaa ko ko wax parce que maa ngi moom amuñu nëbboo. Nga déjà fixer les points parce que waxagu la sax dama laa nopp de, waaye yow xam nga ne daf lay waaj a doxaan, yow xam nga ne da lay waaj a déclarer amour am. Yow loolu xam nga ko, dafoo jinne jàpp la. Duma la bàyyi nga egg foofu yépp. Man bu ma commencé jëli ne macha Allah kii cadeau bii moo ma may nii, leneen la may waaj a waxi ji e doo ko wax. Barke rasulilaay, wax jooju nga bëgg a wax noonu doo fa egg de, parce que du ma la may kanam boobu. Dinaa jël cadeau bi ne ah, yow lii rafet na de, ah macha Allah, suñu jëkkër ji yaa bëgg sama copine nag. Non, man na xoolal, dama bëgg góor gu bëgg jabaram. Nii laa koy, man dama bëgg góor gu bëgg jabaram. Mbaa wax nga sama copine ne jox nga ma lii rek? Xam naa moo la ko, xam naa moo la wax nga jëndal ma ko. Ak a jonge kii, leer na ma ne moo la ko jëndloo, da lay sonal rek. Teguma leen woon lii yëpp, xaama woo ko téléphone. Nga ne ma déedéet déedéet déedéet, bu ko wax. Ma ne la ah, pour lan? Ah, cadeau la, suñu jëkkër nga nag. Ah déedéet, lii moom xam nga ne naa ko wax sama copine, dinaa dal ci kawam. Man teguma leen lii nag, lii dafa bëri. Bu ma nee bu ko woo, ma ne ko déedéet, ah foog ma woo ko, maa moom amuñu nëbboo nag sama bu nee déedéet, dama bëgg mu yem suñu diggante. Ma ne ko ah, kaay ma wax, kaay ñu waxante dëgg nag, lii moom munul yem sama digganteeg yow. Ah, munul yem sama digganteeg yow pour lan la? Cadeau la, sama jëkkëru xarit nga, may nga ma cadeau, c'est légitime. Luñ ciy nëbb? Lii kay amul luñ ciy nëbb. Boo insister nga insister rek ne fi ma bañ nga dugg fa, di nga fa dugg. Yow de bu la Yàlla jeeyee ba nga ne ma damaa bëggoon ñu génn man ak yow, copine dina ko yëg de. Fa nga toog di koy waxee noonu, fa laay wooyee sama copine lu am jom. Ma ne ko ah, jëkkër a ngi nii de, suñu jëkkër de tey daf maa seet si woon, andil ma. Du ma la ne sa jëkkër doxaat na ma de, parce que ñaar ñi nobante ngeen, xaw ma bu ngeen juboowee, ndax man mun ngeen ma éjecter à tout moment. Te yow dama laa bëgg, sama xarit nga, bëgguma la ñàkk. Du coup dama lay woo ne la jëkkër de mu ngi nii toog, ah tey de daf ma seet si woon, andil ma cadeau bu rëy sax, macha Allah. Après bu ñibbee ngeen rek la ko yéen ñaar, dara du ñaaw. Waaye bu ñibbee yow di nga ko wax lan nga doon def sama kër ba may jox ay cadeau te tàgguwoo sa jabar. Lu am jom. Jëkkër jooju dootul doxaanati xaritu jabaram ci giiru dundam.
Maa si man réaction boobu laa amoon sama après sama tata ma dëgg ba ma ne dama koy delloo xaalis bi. Duma ko sax delloo moom directement, sama xarit bi laa koy delloo, wax ko daal. Pas sosal jëkkër ji di daal, mais wax ko lu mu def noonu comme si de rien n'était. Après sama tata bi commencé di ma wax que ni yow xanaa bëggoo dara sa àdduna, di commencé di ma wax naan ma lii cadeau kese rek la.
Waaw, tata yi si sa tata daf la bëgg a, merci Adi. Sa tante daf la bëgg a pousser. Xam nga sa tante, nga jéggal ma, mais sa tante kooba la. Xam nga sa tante xaritoowul moom, sa intérêt la lay utal parce que sa yaay la, sa deret la.
Mais yow li nga séq ak kële, pardon, yow yaa ko war a sàmm, sama xarit. Kële sa xarit la, du inconnu de.
Voilà nag may bisi, man foofu laa juumee, lu ma metti dama
C'est pas comme si xamoo ko, xamu la, sa xarit la. Bu doon dëkkandoo ngeen, loolu du problème parce que bokku leen ndey ak baay.
Te may bisi, au delà de xëy lu ne na ma defal, may bisi mosuma ko wax dara, dem déggaat ko feneen. May bisi moo tax dama am lu ma metti.
Yow da ngay gën a aggraver sa cas, da ngay gën a aggraver sa cas, sama xarit. Kii de, boo sëyeeg jëkkëram di nga def autre ba pare. Sa xarit bi dafa baax de, parce que yëg na ne do jëkkëram mu ngi lay doxaan. Kii vérifié na téléphone jëkkëram ba xam lépp. Kii xarit bi vérifié na lépp, mais xam nga jikko bandi la ko xarit bi dafa nekk di togg xel bi actuellement. Mais lii moo gën a métti, barke Rasulullah, lu méttee ngi nii. Lu méttee ngi nii.
Voilà, man bu ñëwoon wax ma sax ñu waxtaan, bu ñëwoon wax ma ñu waxtaan, ma wax mu wax mu jeex, mais waxuma dara ba pare di def comme si de rien n'était.
Kii nee na kon fii si j'étais à sa place nokk naa la. Non, sérieusement, xarit bi, mais li muy def nii jikko bandi la. Lii dafa métti. Yow ni mu toogee xaritam bi nii, waxu ko tell ñëw rek tellu ko wax ji, déedéet. Instant yi ndànk-ndànk lay togg xel mi. Gis nga mu ngi nii di patee nii, mu ngi patiner nii di si, parce que guerre cerveau la ko nekk di def actuellement nii. Mu ngi guerre ak moom lu am jom te loxoom laalu ko. Xam nga kii mu ngi nii nelawul, nelawul, lekkul, naanul si.
Je te jure may bisi, parce que xaw ma lu may taxaw, xaw ma damaa war a dem wax ko ci, xaw ma damaa war a toog di ko seetaan, xaw ma.
Ah, Waxte wax seeg moom, ma chérie, balaa jëkkër ji di la fa jiitu. Mais booy wax aussi, fexeel de telle sorte nga bañ a dugg ci yenn détails yi. Même bu fekkee yaa jëkkëram dara xew na seen digg, loolu sote ko, parce que jëkkër ji du ko ko mës a wax.
Te may bisi, dara, je te jure que dara xewul sama diggante, je jure sur tout ce que j'ai de plus cher parce que man loolu sax seexlu naa ko, bëgg xaalis rek may bisi moo ma si dugal, waaye du leneen, te maa ngi koy rëccu bu baax.
Non, comprendre naa, je comprends. Si financièrement daal moo taxoon nga accepter daal, mais c'est rien d'autre, parce que yow noboo ko comme noboo ko nag, ma chérie. Xam naa sa xarit bi moom dootu la wóolooti. Bu dee nit dëgg la, dootu la wóolooti. Mais aussi bu réfléchir tuuti, dina gis ne bu doon ko wow bët nga kon bam la nee sama xam naa ki muy doxaan, yow boobu ngay gëj këram ba pare sëy ak jëkkëram lu am jom. Mais dama la ne moom bu la jàppee jàpp xarit, parce que c'est vrai que def nga erreur, mais nit rek mooy def erreur, nit rek mooy def erreur. Te yow dama ne la bu dee mu ngi fii di ma seetaan, yow doo ko bon, doo xarit bu bon.
Je te jure may bisi, te pare naa sax pour jëkkëram lu mu ma jëndal ak yu mu ma mayoon yëpp, may bisi, ma jox ko ko parce que dama wut ba si kanamu Yàlla, je te jure.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Après nga kii ma yóndee la sama adresse, bu ko jox jabar ji, yóndee ma ko, dégg nga?
D'accord.
Ok, ba pare nee na ma d'accord. Yo loolu la jëkkër ji yóbbu yëpp, bu ko jox kenn de, bu ko jox jabar ji. Yow yóndee ma ko fii rek, dégg nga? Ma wan la nan laay def ak moom, dégg nga?
Waaw,
Après man dinaa régler situation bi. Yow yóndee ma ko rek, dégg nga? Waa kay, courage ma chérie.
ok, merci may bisi, merci.
Mais waxtaanal ak moom, woo ko waxtaan, ngeen waxtaan yéen ñaar, dégg nga? Nga expliquer ko comme ni ma la ko wax nii. Bu dee nit dëgg la, peut-être ci saa si mun na mer, ça va de soi, ci saa si mun na mer, mais gis nga boo ko ko waxee ci lay gën a xam ne macha Allah ku sincère nga, plutôt que affaire bi di gën a aggravé wu, parce que lii fa mu jëm ndox du fa taataana, parce que bu meree mun na la def dara yëfu soxor.
D'accord, may bisi, merci.
Voilà, voilà, je t'en prie ma chérie. Kii nee na na bàyyi waa ji, kii kay bàyyi waa ji, loolu du problème, loolu kay du kaa. Xam na ne daa war a bàyyi waa ji ba pare daa jongoo nag, si daa jongo moom, ma ne ko jongo ma la. Góor ñi nag arrêté leen, xaritoo xarit yàq ngeen ko. Ñaari xarit yi war ngeen leen boole ci benn kër ñuy wujje. Réglé leen seen bopp. Gu yéen a jaxase jigéen ñi, yéen góor ñi yéen a jaxase jigéen ñi, fu ngeen dugg yàq fa. Réglé leen nag, soof ngeen torop. Allo?
Allo, my bestie.
Oui,
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. En fait, man de dama la woo woon pour nga conseiller ma.
Merci Khady.
Parce que dama dugg ci mariage lu yàggul dara.
Les dragons, waaw.
Ay 7 mois rek lay tollu. Yàlla def nag dama sëy rek après ma jël si ëmb et tout. Mais daal depuis lors bi ma sëy si ci kër gi ba léegi, mag sama jëkkër kese ñun ñoo nekk de, nekkuma ak goro, nekkuma ak kenn.
Ok.
Dafa commencé di génne ay jikko yu sew. Genre di ma tongu, di ma mere tout le temps te defuma ko dara.
YouTube like woo leen de, like woo leen de, bës leen deux fois ci écran bi.
Jotewuñ dara parce que duma ko def dara, daf may mere ba léegi dafay jël ay gedd di ko ci rajouté.
Sa jëkkër?
Léegi damay togg bien sûr di ko jox sax pour mu lekk, muy gedd di dem di lekk ci biti, alors que man defuma ko dara te amuñu benn problème. Te à chaque fois daf koy def mu neex de. Su ko defee bu demee ba moom mu bëgg a wàcc, Moom mu wàcc, man je dis rien. Mais instant bii nii dama sës, dama ne lii dama koy fajal sama bopp, parce que lii nii luy continuer lay doon. Soit ma réglé ko léegi, wala mu doon loo xamante ne day continuer dem te mën na nekk ay source de problème yoo xamante ne fu muy mujj kenn du xam lan la.
Parfaitement d'accord avec toi.
Mag moom doogu ñu ñoo ne si kër gi, moom day xëy liggéey bàyyi ma fi, parce que man actuellement dama nekk en vacances. Mu bàyyi ma ci kër gi, loolu kese do ak stress su grossesse nga nekk xale, loolu rek doyul.
C'est vrai.
Muy wër leneen lu ma ci rajouter encore. Te man moom amuñu benn problème ba surtout ay problème couple, moom ay doxaan yooyu nekku ci, il prend soin de moi correctement, amuñu benn problème. Waaye dafa bëgg ay tongo, genre góor bu ñàkk fayda. Moo nekk sama jëkkër.
Loolu moo gën a bon. Merci Gambia.
Taxuma fan laa koy jooyee. Man déjà instant bi ku ma gis danga may yërëm, ndax sama état te ëmb bu métti laa ëmb, sama jaft bi lu nekk laa si daj. Instant bi sama deuxième trimestre maa ngi door a stable tuuti, di kii nii def ay effort di ko toggal ak yooyu noonu, parce que ni ma doon ni ma ëmbee dafa tax ma bañ waañ bi, bañ lekk yi, bañ affaire yi. Mais duma ko nangu bàyyi muy génn di lekk si biti, may def ay effort di ko toggal, il se permet muy génn lekk bi. Mais depuis lors bi mu ko dee njëkkee def la première fois, maa ngi moom ñu toog, ma ne ko lii moom duma ko nangu, su la neexee nga may mere sans raison, loolu yow la de. Mais à ce que may débrouillé wu di dugg si waañ bi di la génne loo lekk ba pare ngay gedd, te Yàlla xam na ni mënuma ko, loolu duma ko nangu.
Ndeysaan.
Instant bi nag damaa pare pour fajal ko sama bopp. Démb ci guddi dafa fanaanee feebar de, mais billahi j'avais tellement mal de telle sorte que jéppi naa ko jépp ba mënuma ko sax laal wala xool ko ne ko lan moo la dal. Parce que damaa xam ne à chaque fois loolu lay def. Day def dara affaire bu grave, ma war ko see jàpp continuer ba ñëpp toog ñu wax si, mais damay préférer bàyyi mu seet, parce que dañuy naan fii booy sëy yow yaa war a oyof, yow yaa war a def, yow yaa war a def, d'autant plus que yaa ngi nekk ay début de mariage, ngay bañ ku la sikkal ak yooyu. Mais bu dee moom jàppalewu la, nan ngay def?
Ma chérie.
Te lii luy continuer la di.
Ñaata mois ëmb nga am ni?
Maa ngi dugg sama septième mois pratiquement.
Ça veut dire 7 mois de mariage ngeen def, 7 mois.
Dama kii, dama tëdd rek jël ëmb.
8 mois, 7 mois daal de mariage ngeen def yéen ñaar kon.
Non, defaguñ 8 mois, 7 mois à peine.
7 mois. Ma chérie.
Waaw.
Kañ la commencé lii? Ba mu yëgee ne da nga ëmb la commencé lii? Voilà, parce que yow de toute façon da ngaa tëdd rek ëmb, mais du boobu nga yëg ne da nga ëmb.
Ban si man nag sama ëmb bi dama ko teel a yëg, ndax bi mu defee ay une semaine, 2 semaines rek laa yëg ne damaa ëmb. Te damaa vigilante sama bopp.
Ok.
Mais moom dafa bëgg affaire tongo. Je me rappelle bi ma fi ñëwee, ba ma fi defee 15 jours la commencé di changer ay kanam, di foo tuuti affaire yu affaire bi commencé maa jaaxal. Au début dama ko doon jooy et tout, parce que xaw ma lii, ma bàyyi ñëpp ñëw toog ak moom. Après ma bëgg a ñëw fii, mu ma indil ay kanam yu bees. Par la suite ci laa xam ne lii jikkoom la.
Ñaataan nga am, ma chérie?
Te tamit am naa 22 ans.
Xale bu ndaw nga. Say waajur lu ñu wax ci lii?
Non, sama yaay moom waxuma ko ci dara, mais sama benn tante fii ko moom moo ma yar, moom laa ko expliqué. Mais xam nga société sénégalaise, da nga leen koy wax ñu naan ma muñal ak dugg na fii génn fii après. Mais sama tata bi ma ko waxee dafa ma ne c'est pas normal, parce que yow mi yow yaa waroon nekk di ko jéppi, di ko jaftee yooyu.
Wax dëgg Yàlla.
Yow defoo ko, moom bëgg koo def, loolu c'est pas normal.
Loolu moom c'est très vrai. Moom ana ay waajuram, ana yaayam?
Yaayam mii fii seen dëkk, mais yaayam moom maag moom amuñu affinité boobu, xanaa papaam, parce que mère bi porté wutoon choix am ci man.
Waaw kay, fa laa bëggoon ñëw ne la xanaa kon bëggul woon sëy bi. Yow attends, da ngeen bëggante takkante wala mariage forcé la?
Dañoo bëggante takkante, te tamit bi ñuy génn seetlu woon naa benn jikko bu sew ci moom, mooy que ni maag moom suñ jotee tout le temps day bëgg man may
ngay ñëw di envers moom daal.
Voilà, par la suite dama ko arrêté woon, parce que avant mu maa takk sax def nañ un an de relation. Avant mu maa takk, temps yooyu dama arrêté woon carrément, parce que dama ne kii mu nekkee man maa ko bàyyi.
Merci
Voilà, par la suite ci la ñëwaat nag, après mu wax waxi mariage et tout, mu dugg ci. Waaye loolu mu ngi may coûter cher fi ma toll nii.
Ndeysaan, gis nga ma chérie.
Te xaw ma fan laa koy jooyee, xaw ma sax kan laa ko war a wax.
Non, instant yi nii du instant wu jooy, parce que état bi nga toll ba gis nga grossesse du ay caaxaan, ma chérie. État bi nga toll nii.
Loolu moom mu ne ma que jàpp sa njaam nga toog, mu ne ma lii yëpp heure faj ko bu jotee di nga ko faj.
Voilà, est-ce que yow wax nañ la accouchement ni muy demee?
Bon, amaguma ci idée noonu de.
Amagoo ci idée, kon kenn waxagul yow, xamagoo nu accouchement di demee?
Xamaguma ko de, te déjà guddi gi duma nelaw ba bët set, damay am problème pour nelaw.
Wuy ma.
Xale bi daf may fanaanee jox ay coup de pied.
Kolle Kolle, jaay ma guerre bi rek. Man waa ji du ma wax ak moom de, parce que doomaraam la kooku, du ma wax ak moom. Dama ne parce que doomaraam mënul weesu sa jabar toll ci état yi mu toll, ngay def nga yor jikko xaj yi nii. Man lii mënuma ko cautionner, parce que kooku ma duggee ak moom foofu rek dinaa wax lu ëpp, parce que damay maam ma fasu course la mu ngi noonu. Vaut mieux ma moom ma ñëw ci moom après, bàyyi ma wax ak kii ba pare. Sama xarit, wax nañ la est-ce que ne doom bi ci aana bi lay génnee?
D'accord.
Wax nañ la lool?
Kenn waxuma ko, mais si vidéo yi laa ko xool ba gis ko, genre affaire yooyu noonu.
Gis nga doom ji nu muy, wax nañ la mat lu ci mat, wax nañ la lu ci mat matu.
Ah, kenn waxuma ko de, waaye xam naa am na xam xalaat naa ne warul yomb ak li ma ci gis yëpp ak li ma ci dégg.
Ah, xalaat rek nga ci am. Kaay ma wax la dara nag, ma chérie. Gis nga ma chérie, ëmb taaw moom, ëmb taaw, matu taaw dafa yàgg. Ça dépend nag, c'est rare nga gis nit kuy accoucher taaw dugg rek génnaat, c'est très rare, je dis bien c'est très rare. Waaye gis nga ëmb boo demee bay matu, ma chérie, mun na durer 2 jours, mun na durer 2 jours yoo xam ne yow da ngay foog ne sa àdduna fii la yem. Non, dama bëgg a dugal ci bopp bi loo xamante ne moom dina tax mu fàtte jëkkëram ji, parce que dafa bàyyi torop xelu jëkkër ji mu nekk fi di jooy, te jooy yooyu baaxul ci état bi mu toll nii. Ëmb du caaxaan, ëmb encore une fois du caaxaan. Ma chérie, boo talul sa bopp actuellement nii, maara day taali 7 mois xale juddu ña ci doon prématuré, nga andil sa bopp problème, andil sa doom jooju problème ci benn kuti boo xam ne jaru ko. Instant yi sa doom ji juddoogul de, waaye yaay nga de, ma chérie. Sa doom ji juddoogul. Gis nga jigéen boo ëmb xasee ba ëmb rek, yow xamal ne affaire de xale moom jël ko nga teg ko fële, te xam ne doon nga yaay ba pare. Kon yow lépp luy ñëw pour frustrer la, lépp luy ñëw pour jooyloo la, lépp luy ñëw pour déranger sa bopp bi, fekk nga ëmb war a sàmm sa bopp, doom ji nga xam ne ci yow rek la yaakaar gannaaw Yàlla. Ma chérie, focusal ci sa bopp s'il te plaît, te nga xalaat sa doom ji nga xam ne moom moo nekk sa biir bi. Gis nga sa doom ji, comme niñ koy waxee de, boo meree du baax ci moom. Jooy yu bari yi mun na perturber sa doom ji, mun na doon xale boo xam ne day judd rek perturber, mun na doon xale boo xam ne day judd rek nage, ñu mel ni bopp bi daa dérangé wu, fekk bopp bi dara dalu ko de. Yow say émotion moo perturbé xale bi noonu ci biir bi. Moo tax boo ëmbee dañ la naan mer baaxul, boo ëmbee dañ la naan defal attention ci li lu ne lañ lay wax, parce que yooyu yëpp pour yow nga sàmm sa bopp, sàmm sa doom ji la. Am na ñoo xam ne maara day taali dangaa ëmb, bëgguma la tiital de, mais am na ñoo xam ne dem nañ accoucher ji, ma chérie, yóbba génnewaale wu ñu bakkan. Am na ñoo xam ne xale bee juddu ñoom ñu dee, am na ñoo xam ne xale bee dee ñoom ñu ñëwaat, am na ñoo xam ne nag ñoo seen doom yépp a àndandoo dem.
Man de sax
Te gis nga maara day taali, maara day taali, ñaanalu ma ko, dangaa ëmb, je touche du bois ma chérie, bon je touche du bois. Gis nga bis boo fi demoon ba ñu suuli la yaag sa doom ji, maara day taali laa wax de, maara day taali. Gis nga sa jëkkër ji, billaay yaa ngi dee, mais gis nga sa jëkkër ji bu gis nga ni mu la bañee nii, parce que kii daf la bañ, daf la bañ ba sa lekk sax bugg ko, yow ndox boo jéggi sax bugg koo naan, pour te dire. Koo xam ne yow mu ngi la doogay takk, bu doon 10 ans de mariage ngeen am, ma ne la waaw routine dugg na, je sais pas, mbëggeel gi naaw na, waaye mu ngi lay doogay takk 7 mois dangaa jug rek ëmb.
Moo tax mu jaaxal ma nag, à peine même pas un an de mariage.
Xanaa kon ëmb bi la la mere, je sais pas, nañ waxante dëgg.
Je sais pas, je pense pas mu nekk ëmb bi parce que
Daa jugaale rek ëmb, kon xanaa ëmb bi la mer, daa mer li nga ëmb, comme si yow yaa, xanaa yow yaa ëmbal sa bopp, je pense kon yow yaa ëmbal sa bopp. Góor ñi nag arrêté leen, yéen ak ñuy bëgg a lekk nag te du ngeen ay dëmm.
xam naa man maa ëmb sama bopp.
Lii lan la? Yow mun ngaa tëdd ak man solo kawas su def defuma planification familiale, waa ma ëmb, waaye léegi ëmb naa te yaa ma ëmbal, far ëmbalu ma jëkkëra ma ëmbal. Waa léegi luy problème bi yow? Luy problème bi? Lii lan la nag? Ah, doon ngeen fi ay nooxóor nii nag, franchement parlant. Lii moo tax jigéen ñi chaque jour. Yow kañ nga ma commencé seetaan, ma chérie?
C'est vrai que nag récemment bi ma amee jëkkër laa commencé di la suivre activement, mais sinon dama doon romb sa ay vidéo noonu rek.
Waaw, avant daanu ma suivre, gis nga.
Moo tax tout le temps heure boo ñëwaatee di wax ay affaire de planification, de leen ko def avant ngeen dugg ci sëy, ay regret rek laa ci am.
Ah, ndeysaan. Waaw, mu ngi nii, gis nga.
Moo tax may bëgg jeunes yi di ma seetaan, lii laay bëgg.
Je te jure lii laa lii laa lii dëgg de weesuwu ko.
Parce que man ku may déglu avant ngay dugg ci sëy, di nga fi dégg Kole jaay ma geen, di nga fi dégg loo xamante ne yow dalay tax ngay def attention. Chaque jour ma wax leen fii ne leen man bu ngeen yaakaar ne damaa toog fii parce que damaa am savoir bu man maa gën a xam ñëpp, duuli gat xaw ma ko. Fii bu ma fi toogee lu fi nit wax rek man dama ciy jàngaale. Man lu man damay dem wax dara parfois sax ma jàngaale ci samay biiri wax man mii sama bopp, pour vous dire. Moo tax chaque fois dama naan man je préfère célibataire yi di ma seetaan, parce que boo xasee ba dugg ci sëy, c'est trop bon, c'est pas trop tard, mais noon nañ la buum ci baat ba pare. Waaye boo duggagul ci sëy yi nga fiy dégg nii yépp day tax yow da ngay defaraat sa toogaay ba tax sëy yow boo duggee ci sëy yow yaay gën a muus ki nga xam ne moo la jiitu ci sëy, parce que yow da ngay duggaale àndaale say feem, àndaale sa bopp bu fees dell, nga xam fooy taxawee, xam nooy defee. Parce que kii yii laa leen di bañal, yii laa leen di bañal. Nga dugg ci sëy rek nga ëmb, maara day taali, maara day taali laay wax. C'est vrai que doom xéewal la, mais maara day taali. Nga dugg ci sëy takk rek ëmb, nga taseeg doomaraam bu mel nii, lii foo koy waxee? Ëmb nga ba pare dangay dem yàq ëmb bi, doo yàq ëmb bi, mu bañ la rek te Yàlla tax. Léegi yow nag affaire bi sa ëmb ba ba ngay wasin, merci Adi, ba ba ngay wasin yow dangay am traumatisme, parce que ba ba ngay wasin yow tu comprends pas, danga naan mais man qu'est-ce qui se passe? Man dew ma joxe sama bopp ci àll bi, sama jëkkër laa tëddal mu ëmbal ma, mu bañ ma nii rek te Yàlla tax, mais man lan laa def? Dangay dem ba weddi Yàlla naan man lan laa def Yàlla. Defoo dara Yàlla de sama xarit, lépp yaa ko def sa bopp malheureusement. Te bay wëy na mbuus actuellement. Kon nag comme bay wëy na mbuus, li xew xew na ba pare, sa jëkkër bañ bañ la te waxu la tooy waxu la boobu ba boo toggee yow déjà effort yi ngay def rek 7 mois de grossesse, effort yi ngay def pour togg rek maara day taal yi ci sa biir sa nga xam ne boo ëmbee da ngay am envie dem rek toog. Lu ne ñu andil la ko. Déggal Awa Dupont ndeysaan, nee na la nga ñibbi sa yaay toppatoo la, billaay ndeysaan. C'est trop triste, dama ko yërëm.
C'est ça, damay ñibbi parce que dama am rendez-vous semaine prochaine. Rendez-vous bu jàllee damay dem toog suñu kër. Heure bu ma amee doom su ñëwee ñu tirer les choses au clair, bu mënul nekk ñu xool nu ñu def après mu jeex tàkk, parce que man tollu gu ma fu may amee bay ñàkk ndax maa ngi jàng.
Ndeysaan dama ko yërëm billaay, j'ai trop pitié. Lii dafa métti. Ñu ngi kii nii rek, mais gis nga boo xalaatee moom situation yu mu nekk nii, yow da ngay imaginer nga nekk ak sa jëkkër yow ak ëmb nga xam ne da ngay soxla sa borom kër, da ngay soxla ku la épaulé daal, parce que tu te sens seul, dafa métti, ëmb moo métti.
Maa ngi jàng te duma bàyyi sama jàng pour sama sëy bi.
Yow da ngay soxla ñu cajoler la, xam nga teg def la comme xale, mais yow nga ëmb ba pare ki la ëmbal yow seen premier doom yéen ñaar, affaire bi war a neex, ngeen war a accueillir xale bi.
Te may bi si lu ci gën a métti mooy su ma bëggee dara sax
Kole may ma ma duul, ngeen war a accueillir xale bi les bras ouverts. Yow dongu nga wéet si, nga mel ni mère célibataire, nga mel ni comme si dañ laa ëmbal rek bàyyi la ak sa ëmb. Non mais sérieusement.
Te may bi si kaay ma yokkal la ci su ma toogee ba sama xel nekk ci dara sax, su ma ñëwee ne ko diw doo ma dem jëndali lii, dama naan maa ngi ñëw. Su ma toogee xaar ko ba sonn xam ne ñëwul, may obligé génn, même bu dee ay 23 heures ma dem jëndal sama bopp ay fruits, parce que instant bi ay fruits rek laay bëgg di lekk ndax sama xel nekkul ci dara. Genre def tuuti effort sax pour di may jëndal ay màdd wala ay mango sax, loolu sax mënu ko. Te guddi de laay génn di dem ci tali bi pour jënd ko.
Xoolal ma lii, lu ne mun laa dal ci àll bi. Yow yaay doomaraam rek, yow yaay imbécile. Sa jabar ji bu génnoon maara dee taali oto tël ko. Xam naa di nga kontaan nag, di nga kontaan de. Yëpp man yii moo mën a dagg sama xol, man genre góor yi billaay ñoo mën a génnee sama xol bi, je te promets. Yow dem jëndali sa jabar pompe ak banaana sax bu gën a ndaw, nga xam ne jarul dara, comme dayu dof ci mbedd bi. Yow nga ne du ca dal ba sa jabar ak ëmbam bi ni mu toll nii, moom moo yëkkati ay xottam dem jëndali boppam. Lu ne mën kaa dal ci àll bi.
Te genre moom des fois day fàttali sax man damaa ëmb, de telle sorte que parce que daf may naan yow ëmb boo xam ne sa biir feeñul et tout, ndax man genre damaa xaw a élancé, ma am ay wet, donc sama biir bi génnul noonu, soo ma xamul lekk mën nga xam ne sa ëmb ma. Des fois moom sax day fàtte sax que damaa ëmb.
Waaw, ba pare premier doom la, bu dee sa biir bi dafa tàcc du teel a génn.
Rarement la koy dal muy jël loxoom sax teg ko voilà. Effectivement rarement lay jël loxoom sax teg ko sama biir di xool ndax bébé mi ngi kii ak yooyu, te pourtant bébé daf may yendoo jox ay collier guddi gi tamit la même chose.
Kon dina def loolu, dina teg loxoom ci sa biir bi di xool.
Rarement la koy da koy sax fàtte. Su ko defee semaine bi bu ko defee ay ñaari yoon lay doon.
Ma chérie, yow de xaw ma man lenn dong laa lay wax avant may couper, parce que lii ngay continuer di wax mun naa fi déraper ba yéeg ci ay waajuram, te boobaa damay tooñ.
Vaut mieux ma yemale fi wax bi parce que sama xol bi yaa ngi koy génnee. Gis nga ma chérie, je vais pas te dire que ne boo bis boo accouché, ma chérie, nga def planification familiale. Yaa may dégg?
Maa ngi dégg kay.
Bis boo accouché, demal nga def sa planification familiale, ma chérie. Laajteel bu gën a wóor nga def ko. C'est vrai que yëpp wóorul, mais wóor na, mais à 99,99 % kon ëmb mën na fa am. Am nañu planning ëmb, waaye bu ragal loolu, boo accouché ci balaa ngay génn maternité boobu nañ la defal planification. Moo tax waa France neex ma fii, balaa ngay génn lañ lay laaj loo ndax da ngay planning ou pas.
Te bien sûr, te loolu neexul de. Maa moom day xëy yendoo maa mere, après mu bëgg guddi gi su jotee ñu def comme si de rien n'était. Loolu dafa mën a nekk.
Du gis nga li may wax, li may waxatee ngi yow nga mere sa jabar, pom ak banaana sa jëndaloo ma ko, bu guddi jotee nga bëgg a yéeg sama kaw tell tellee ma ba sama yaram bi nuux ay
Moo tax cette fois bi yoon damaa opposé wu. Bon, def na ko ñaareelu mu rapproché, ma ne sama yoon nekk ci ak luñ ci mënti wax, malaaka na ma rëbb, na ma jël si na ma
Kii wax na lu am solo. Yow lële, sa jëkkër ñaataat la am?
Am na 35 ans je pense, xam naa mi ngi waaj a célébrer ay 36 ans je pense.
Sama morom la. Paa nga ngay def yëfu doomaraam yi, paa ngay def yëfu doomaraam yi. Yow mën ngaa jur sa jabar ji ay imbécile rek. Ma chérie, dama ne la, gis nga loolu noonu, gis nga suba si bu comporté woo def yëfu doomaraamam yooyu ba loo ba jëla jéppi mel ni comme si danga kaa rayal taawam boobu nga ëmb noonu, ma chérie, guddi gi na nga ko zirik zirik ko ba kenn du ci bëggati dara. Sinon yow moom naa la xët ba nga ba sa dënn bi rëcc.
Déjà lu ci gën a neex mooy man je suis pas actif au lit sax ba ma nekkee en état ba léegi.
Waaw,
Déjà loolu rek motif la moo tax da lu dama ko lu ma ko daw rek damay jël, dama koy daw àll te dara xewul, mun naa da ciy doole ay comportement yoo xamante ne kenn comprendre ko.
Très bien.
Na neex rek.
Waaw koy na neex très. Kii sama élève la, merci beaucoup. Ba pare daa am fulla, si daa am fulla de, daa def erreur rek waaye daa am fulla. Wuy ma Collé.
Def erreur.
Bu doom ji juddoo woowaat ñu xam ba xam situation bi changé na, dégg nga, incha Allah.
Waaw, d'accord.
Yal na la Yàlla jàppale, courage à toi. Tibbalaale ñu ci laax bi, laaxu ngénte laa gëj a lekk. Ku ma yóndee la, waaye ngénte amul France, France amul ngénte. Ay waay, kuy ngénte France invité ma, laax laa gëj a lekk, laaxu xew. Ko am ngénte France, s'il vous plaît, laaxu xew laa gëj a lekk, laaxu xew. Oh, invité leen ma ngir Yàlla, invité leen ma xew, kuy xew fii, invité leen ma waay. Allo, ah.
Allo.
Ci lekk laaxu xew, oui.
Ma Bessie, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ok, ma Bessie, man dama am problème.
Waa.
En fait, dama tiit comme ma wax.
Dangaa tiit kay, yaa ngi insister boobu ba léegi di woote, sa problème war naa rëy. Ma chérie, xoolal, kenn xamula fi, moom coupé na sax. Dafa am ñoo xam dañuy woote de, moom sànq ba léegi mu ngi insister, xam naa sa kaa war na rëy de. Dañuy tiit parce que live bi daa bëri nit. Wuy ma xarit.
Allo.
Bul coupé, xoolal, xoolal, waxal sa problème, kenn xamula fi, man sax gisuma sa photo parce que numéro kese laa gis.
Ah, baax na.
Waa kay, kenn xamula fi, kenn xamula fi, waxal tranquillement.
Waaw, ma Bessie.
Waa.
Man de dama def erreur bu mag. Te instant yii dama tiit, je sais pas, man xaw ma sax instant yii nan laay waxee.
Ëmb ma. Ëmb xaw ma erreur bu mag.
Waaw, parce que dama sekk ak sama benn tonton boog sama jëkkëru tante. Te instant yii dama tiit parce que xaw ma sax man affaire bi nan la nan, en fait je sais même pas moom noonu. Donc man xaw ma nan laay def parce que instant yii tiit naa, je me sens sale, li ma def neexuma et bon, je sais
Wuy ma, wuy ma, xam nga lii cas immense la, lii cas bu pata pata la. Wuy ma Collé, ana détails yi, loolu nu mu fa demee noonu?
Non, c'est-à-dire ñun danoo toogoon fii war a seetaan télé, non?
Waa.
Mais moom ak sama tante kii neen tas neen ba pare, genre fekkatuñ dara.
Waa.
Léegi danoo waroon seetaan télé ñu ñaar, mais kenn suñu ñaar, ah, yaakaar naa man de moom wax dëgg Yàlla aw ma ci woon nu ko tuddee. Aw ma ci woon ay
Arrière pensée waa, arrière pensée waa, xaaral ma fi eggalil la foofu waa.
Waaw, léegi nag sama tànk bi di métti, may soof, mu ne ma ah sa tànk bi day métti, ma ne ko tey moom sama tànk bi métti, mu ne waaw kon kay ñëw ma maase la, ma ne ko waa am problème.
Waaw.
Léegi nag bi may maase mu yëkkati sama robe bi,
Ne ma j'espère que ça ne te dérange pas. Ma ne ko bu nekkee ci genou yi rek la yem, am benn problème. Léegi nag mooy massé ba ci yàgg di gën a intrusif en fait. Mais man boobu j'étais paniquée, genre damaa tiitoon, man xaw man en fait je sais même pas. Léegi nag biñ paree ba pare mu ne ma tourner, ma yaakaar ne day sa beneen côté tant que mu commencé di ma fóon ak yooyu.
Waaw.
Léegi nag mu commencé, ma ne ko arrête parce que man je me sens pas à l'aise genre.
Wuy ma Collé, biir néeg bi moom olof ko rek s'il te plaît, biir néeg bi olof ko, sinon TikTok dina tëbal live bi, arrangé wu ma. Waaw, tapote leen parce que lii mun na tax signaleur yi signaler TikTok. Sarax leen ma rek ngeen tapote balaa live bi di tëb. Ñëwal sama xarit, parce que signaleur yi kaa yi la ñuy bañ. Ñëwal.
Damaa tiitoon. Léegi nag man ak moom ma nekk fa ba ci yàgg, sama yaram, man tamit sama yaram tàng. Léegi nag commencé xam ne rek di laalante, mu nekk ci buntu bi et tout ça. Sama yaram tàng nag ba nga xamante ne j'ai perdu la tête complètement. Léegi nag mu sekkee ba pare.
Après?
Après en fait mu sekkaat, moom bëgg, moom boog mu bëgg sekkaat, mu sekkaat.
Attends, attends, benn salle bi noonu, benn moment bi ci massage du tànk rek, sa tànk bi di metti ci massage du tànk moo andi ngeen tëdd benn yoon, après ngeen tëddaat.
Waaw.
Waa léegi.
Léegi nag ngeen tëddaatee.
Yàgg ngeen xóoñante nag. Waa ñëwal ha.
Léegi nag parce que ñun en fait man amoon naa attraction ci moom, mais comme sama jëkkëru tante la woon, pour man affaire boobu noonu kii woon daal, xam nu koy waxee.
Daa salte daal.
Dafa salte woon ci man, ci sama xel. Léegi nag après bu ñu demee ba am yenn ambiguïté, man ma coupé ko foofu daal, dem topp sama yoon, bàyyi li may def parce que man loolu neex ma woon. Léegi nag comme fan yee passé danoo amoon ay tuddate ñun kaa ñaayaa kase noonu di ko ci kër gi. Léegi nag loolooy problème bi nag.
Waa léegi boobu ba léegi anamu moom?
Waaw, moom moo ngi fi, moo ngi damaa ne saa yu ma ko soxlaa mun naa ko bind mu tasante et tout ça. Léegi man li ma def, je me sens déjà mal, man xajatuma fi en fait, même bu nekkee kenn xamu ko sax, man su ma jëmu bopp je me sens mal. Def naa ko te xaw ma lu ma ko defloo, wax dëgg Yàlla. Affaire bi métti na ma te man instant xaw ma parce que.
Wuy ma, boobu kese ngeen jot a séqante?
Waaw.
Waaye yow moom bu fekkee moom tas na ak sa tante, ma chérie, lan ngeen di def yéen ñaar? Lan ngeen di def bay toog di seetaanante télé comme mook sa tante nekkatuñu? C'est là que j'ai pas compris.
Non, parce que pratiquement boobu sama tante nekk fi woon te comme dañoo am ay doom dafay ñëw di ko seet si. Comprendre?
Déedéet.
Boog sama tante nekk fi woon, yenn saa day ñëw di seet si doom yi.
Sa nijaay bi laa wax, sa nijaay boobu, sa ex nijaay bi. Xam nga moo doom danga ne sànq mook sa tante divorcé nañ.
Waaw.
Léegi j'ai pas compris moom à quel moment yow nga retrouvé wu yéen ñaar kese, moom lu muy def foofu?
Waaw, parce que boobu sama tante dafa liggéey woon bàyyi fi xale yi, xale yi tëdd di nelaw, ñoom ñaar kese lu nekk ci salle bi.
Kon moom daa tas ak sa tante mais génnul kër gi.
Non, génne na kër gi, mais jour boobu sama tante dafa liggéey woon, moom mu waroon ñëw surveiller xale yi ak man.
Ah ok, yow ñaataat nga am, ma chérie? Ok, je viens dama bëggoon comprendre, waxuma day fen de, mais foofu dafa xawoon lëmmaañi sama xel bi daal, mais j'ai compris parce que ex jëkkëram la. Xam naa moom tamit yàgg na bëgg xale bu jigéen bi, yàgg na bëgg laalanteeg xale bu jigéen bi. Yow xamoo nijaay yi rek, c'est ay nijaay rek, nijaay yi wuyu ngay am fii. Waa léegi ma chérie, yow ñaataat nga am?
Man maa ngi am 18 ans.
De loxo moom ñaataat la am?
Moom man xaw ma sax est-ce que nekkul 30 40, parce que man mosuma am yenn ambiguïté yi ak moom.
Léegi boobu benn yoon la rek, ba léegi amaatul?
Non, amaatul.
Wo lan la la wax moom, lan la la wax après ba mu amee? Waxul dara?
Moom damaa ne ndax moom damaa ne moom li mu def neexu ko tamit, bu sañoon du demee nii te mun na ko mun ba sonn.
Waaw.
Te Yaram bi ma doon bës ci la yaramam tàng et tout ça. Nee na wax dëgg Yàlla bu nekkee damaa tooñ ma baal ko. Ba pare nee na ma boo bëggee mu yem fi tamit dafay yem, boo bëggee na continuer tamit man aw ma problème.
Carrément quoi. Moom moo la ne boo bëggee mu continuer mu continuer.
Waaw, loolu la ma wax.
Wuy ma xarit.
Waaw.
Niñ koy waxatee, sa tante bi ku baax la.
Wax dëgg Yàlla ku baax la de.
Ba pare sama xel tamit am na ci li mu ñëw moom ba ngeen di soqante yéen ñaar dafa duma la ne laaj parce que xam naa ne solul kawas. Moom protégé wul parce que amul woon temps wu protégé wu.
Non, sol na.
Fu mu jëlee kawas?
Moom kay moo dem jëli ko. Boobu man tamit sama yaram tàng na en fait, j'étais pas consciemment moi-même en fait.
Ma chérie, ma chérie, non non non.
Ah.
Fan la jëlee kawas?
Waaw, moom moo ko yore woon ci saaga, man xaw ma ci woon dara.
Yow leer na ne sol na kawas.
Waaw.
Waa ji lii da koo pare. Non, c'était prévu. Non, sérieusement, lii moom non non non. Lii waa ji da koo yàgg a togg, da koo préparé ba mu ne cocc, yàgg na wéet ak yéen ñaar, yàgg ngeen wéet, n'est-ce pas?
Yenn saa yi kese, c'est pas.
Waaw, parce que loolu laay wax, bu dee yéen ñaar de temps en temps sa tante da leen di bàyyi yéen ñaar kese, cela veut dire que xam na ne jour boobu yéen ñaar yéenay wéet. Kon waa ji yow peut-être préparé woo dara, mais moom da koo préparé parce que bu fekkee affaire yi da ngeen toog nii rek ku ne tëb sa kaw morom, je peux comprendre que ne da ngeen a yàgg a xooñ yéen ñaar, xooñante ngeen, ça on peut le comprendre. Mais tëb nii rek songante laalante, kawas daa di génn. Fu kawas tëmbee yow? Kawas fu mu jugee? Cin fëkkul ba nul yax ba ca nekkoon ni mer, ana yax ba? Ah non non non, cela veut dire waa ji dafa yàgg a togg lii mu def nii, daf ko yàgg a togg. Sama xarit, dama ne la lii yow moom bu yeboo nanga ko bàyyi. Déggal nu nee na ñoom ñaar ñëpp a ko pare. Non non nu nañ comprendre que ne kii xale la, 18 ans, 18 ans da tu es manipulable. Man ba may am 18 ans bu xelu maa gënoon nage nag yi. Non, je te promets, 18 ans xelu xale ngay yor, xelu nag ngay yor, parce que yaa ngi doogay franchir majeur naka lañ koy waxee, hii français ya réer na ma nag. Yaa ngi doogay dugg sa naka lañ koy waxee, majorité. Merci beaucoup. La ilaha illallah. Liggéey bi jàpp na nag, liggéey bi jàpp na. Yaa ngi doogay dugg sa maturité laa bëggoon wax, yaa ngi doogay dugg sa maturité. Merci beaucoup. Dama ne la man ba ma tollee ci 18 ans, kii mun naa ko comprendre, j'étais très très manipulable. C'est vrai que defu moom li muy def nii, mais j'étais très manipulable, très conne, très bête, mais vraiment nag, mais nag mag nag pro max. Moo tax kii li muy dund nii, je peux moom dañ koo manipuler. Kii nii yéegul sax lu xew, mun na demaat joxaat waa ji boppam te sax du ko déranger sax. Moo tax gis sama chérie, arrêté ko dès maintenant parce que sa tante jiwu la lii te mérité wul lii ngay def nii.
Wax dëgg.
Moo tax nag gis nga. Waaw.
Je me sens mal en fait, wax dëgg Yàlla, instant bi bu ma sañoon sax man duma fi toog parce que affaire bi métti na ma métti boo xamante ne en fait je me sens sale parce que mënuma ne moom tamit mënuma koo jox toor bi yëpp parce que man tamit ci laa bokkoon moo tax.
Dañ kumpa yi, waaw, loolu merci, loolu question la, loolu question la. Waa ji moom moo njëkk ci yow.
Non non, parce que man bi ma nekkee xale ci la.
Ki nekkul Sénégal de, kii nekkul Sénégal, loolu déjà je vous le dis, moom nekkul Sénégal, dundul Sénégal. Kon cela veut dire vie wu sénégalais fi ngay wootee nii, fi nga juddoo.
Non non, juddoo ma foofu sax de, Sénégal laa juddoo.
Ñaata at nga ñëwee fi nga nekk noonu?
Fii nii.
Waaw.
Ay 10 ans yooyu laa fi ñëw.
Ah, cela veut dire ba ngay ñëw xale nga woon, ma chérie.
Waaw.
Ba ngay ñëw xale nga woon.
Nekkee Sénégal.
Te xale boo demee benn dëkk, xale nga màggee benn dëkk, boo ñëwee ci benn dëkk nga nekk fa xale, waa booy màgg jikko dëkk boobu ngay jël. Kii dundul dund Sénégal de, dund fi mu nekk nii, duma ko wax parce que bëgguma ko kii, mais fi mu nekk nii di dund ñoom di waaw, ñoom daal ils sont libres, ma chérie.
Bi ma nekkee xale nen ma naa am benn traumatisme parce que dama moo sàkk woon.
Dama ne. Ah, dañ laa sàkk woon ba nga nekkee xale. Fan la woon, Sénégal wala fi nga nekk nii?
Sénégal ak fi ma nekk nii tamit sama.
C'est très bien, Mia.
Deux fois.
Léegi nag affaire bi jàpp ma, man tamit bëgguma koo def, mais yenn saa yi sama yaram moo koy laaj.
Ndeysaan.
Et affaire bi damay métti, saa yu ma ko defee damay jooy, affaire bi day métti, mais en fait xaw ma lu tax sama yaram boo koy laaj en fait, te mënuma wax sama yaay li ma dal parce que tamit damay bañ mu gisee ko ne leen xolam bi métti et tout ça, mu koy def lu bon.
Ndeysaan.
En tout cas man daal te Yàlla xam na ni bàyyi woon naa ko bay julli di def li may def.
Waaw, mais gis na sa nijaay bi, ma chérie, comme appel yi dafa bëri, gis na sa nijaay bi, xoolal boo toogatee bu fekkee da nga xam ne tey jii di ngeen wéet ci kër gi, génnal kër gi nga dem sa yoon.
Ah waa, baax na.
Gis nga dañ koo sàkk woon ba muy, gis nga am na ñoo xam ne dañ leen di sàkku bañ nekkee xale, moo tax kay ça m'étonne pas. Dañ lay sàkku ba boo nekkee xale, du coup après day mel ni continuité, da ngay jox sa bopp góor ñi, doo ko tey sax, comme si c'était normal, comme si c'était quelque chose de normal. Malheureusement te xoolal ba léegi, gis nga jox na kii boppam, waaye xoolal mu ngi koy regretter. Pourtant 18 ans la am de, munoon naa ne je m'en fous, bon waa ji affaire bi neex na, affaire bi nii na, duma sax dugg ak moom ci détail yooyu, mais gis nga daf ko def ba pare, affaire bi métti ko, rongé ko ba munu, gis nga mu ñëw dugg di ko wax. Te gis nga coupé na ñaari yoon, insisté na ba sonn, ma jël ko, dafa tiit ba coupé, mu woote waat parce que il fallait que mu génnee ko ci il fallait que mu wax ko pour mu soulager wu. Mais ma chérie, du yow de, bu fekkoon yow yaay mag bi dinaa la ne yow yaa manipuler ku góor ki, waaye yow mii dañ laa manipuler, doo ci dara. Mais le problème mooy def ko defaat ko après tayeef lay doon nag, bu ko defaat c'est fini.
Ok.
Kooku bul nangu di wéet ak moom, parce que boo wéetee ak moom mun ngeen ci eggaat, wóorul.
Waaw, baax.
Na dem nga dem, dégg nga?
Ok.
Voilà, courage en tout cas, parce que lii moom bis bu continuer mooy tuma sa tante découvrir ko, génnee la sa xaj. Si tanta mun na ko découvrir, mu dàq ko, 18 ans la am, majeur na, mun na génn kër gi. Fi mu nekk nii du Sénégal, mun na la génnee ca xaj, te bu boobaa di nga dem torox yi ji de. Wax dëgg Yàlla, génnal ci lii, kooku moom doomaraam la. Allo, ndeysaan, mu ngi ko yërëm sax, ndeysaan. Allo, allo.
Allo, maa ngi si noo def?
Oui, ça va et toi?
Ça va, noo def coono ni?
Ça va, alhamdulilah.
Ñun de maa ngi si dama amoon sama benn lu mu histoire bu ma la bëggoon a raconter.
Waa, ñëwal.
Maa ngi si man dama sëy ak sama jëkkër. Man ak moom instant bi def nañ 3 ans de mariage. Am naa ak moom ñetti doom. Mais maa ngi si moom daal daf may tromper rek.
Waaw.
Maa ngi si moom day nekk ak jigéen ñi pare dafay nekk ci biir kër gi parce que fi ñu nekk dañoo am ñaari néeg lañu am ak saal. Léegi moom mu féete si beneen néegu xale yi, man ak xale yi ñooy tëdd chaque jour.
YouTube de, bës leen deux fois ci écran bi ngeen aimé, bari ngeen fi, bës leen deux fois ci écran bi. Waa, baal ma, ñëwal.
Mais moom si néegu xale yi lay tëdd, mais bu tëddee si néegu xale yi chaque jour dafay waxanteeg ak jigéen ñi téléphone. C'est moom chaque jour dafay jéem pour di ko génne kër gi, mais moom na nga wut a génne. Gis nga fi ma lay woowee noonu.
Xanaa doom yi ay seex nga am?
Non, mais dama leen a nef, bu góor ak bu jigéen laa am. Mais dama leen a nef moo tax kenn.
3 ans nga def am trois doom.
Non, 4 ans de mariage.
La yow moom ñeme nga table bi di.
Dama leen a nef moo tax.
Waaw.
Waaw, mais may bisi may dund lu metti, may bisi aw ma kenn ku ma waxal. May bisi kii daf may def yu metti, yu metti la may def. May bisi taxaw du ma trompé, di waxanteeg ay xale yu jigéen si biir kër gi. Su ma nee ko génnal, chaque jour dama koy defaral ay bagage am teg ko ci buntu kër gi, mais moom du nangoo dem. Chaque jour dama naan ko fase ma, chaque jour dama naan ko may ma sama baat, mais moom du nangoo dem, comme si que moom daf may ñaawal. Man moom xam naa ne carrément daf ma bëgg, loolu moom xam naa ko moom, xam naa ne daf ma bëgg, mais may bés lii tamit bu yàggee dafay mel dafay ñaawalaat te man xaw ma nu ma war a def, xaw ma kii lan laa war a defante ak moom. May bés dama sës, dama muñ ba sonn, dama muñëw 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 muñëw, may bés ba sonn.
Wuy ma. Wuy ma.
Billaahi.
Xarit, bëgg na la moom, jël ko nga teg ko fële. Góor bu la bëgg du la def yii. Au contraire, góor bu la bëgg, yow jigéen bi yaa koy sonal. Xoolal li ma la wax rek, man maa fatt sama jëkkër, waaye moom fattu ma. Waaw, góor gu la bëgg, dama ne la yow ku jigéen ki dee seetlu, yow yaay kii fatte ci couple bi, waaye du moom, du juum ci côté bi. Xalaatu ko sax, métital ko, métital la. Day mel ni bu la métitalee moom xolam lay méttil, parce que daf la bëgg ba gëmeew la. Te loolu góor gu bëgg moo koy def, waaye góor gu la bëggul mooy def métital. Yow lum la gën a métital rek doyul, lu sa xol bi gën a dagg rek doyul.
Loolu góor gu la bëggul moo koy def, ma chérie, bul jaawale. Kii musulaa bëgg. Peut-être yow situation bi mu nekkee, moom mu ngi liggéey.
Moom liggéeyul te may bés man maay defal samay doom.
Waaw kay, wax wàcc nag daa ndong bu toj moo ci gën a gaaw.
May bés gis nga ba sama doom bi juddoo ba tey.
Gis nga, ma chérie.
May bés pourtant maa ngi doon ñëw de, gis nga may bés sama doom bi juddu na instant bi ba am 4 ans.
Ah ah, nii la mën a demee.
May bés mu sax am ensemble am lu muy sol. May bés sama doom yi maay def lépp, maay fay kër, maay def sama lépp samay doom.
Voilà.
Samay doom lépp maa leen koy defaral.
Mu ngi nii nag, lii moo tax ku góor ki génnul kër gi.
Defalu samay doom dara may bés man defalu ma dara.
Oh non, ma chérie, yéen jigéen ñi, man je comprends pas. Man je ne comprends pas ak extérieur bi.
Mais may bés bul wax loolu.
Xoole, jaay ma guerre bi rek, jaay ma guerre bi. Damaa xamul extérieur ni mu méttee. Man déjà defuma nu ñu koy waxatee, defuma 50-50 ak góor si extérieur bi. Man bu ma déggee sax góor ngaan ci gémmañam ne maag sama jabar il faut ñu def 50-50, loolu mun naa jàpp ku góor ki ñus ko ba mu tëdd, loolu mun na maa rey. Góor nga taxaw ne yow ak sa jabar da ngeen di def 50-50, loolu rek mun na maa rey. Waxuma la ak nag wax dëgg Yàlla góor goo xam ne Collé kañ ngay déglu.
Mais may bés bu nekkoon 50-50 kay mu neex. Bu nekkoon cinq.
Waxuma la góor goo xamante ne nag yow dangay toog ne léngu uuf say awra, waaw waaw, tooj sa kaljon bu fees sa awra, bu tooj sa kaw sa xaw ma sa kaljon bu tooj say awra, toog farankulaayu, waaw waaw, man may def lépp, man may def lépp, te bu guddi jotee nga rëng-rëngee ma ba sama yaram bi nooy, waaw waaw. Loolu ku ko bëggul, ku góor kooku kii balaa meew ma ko, ah, ku am fullaa ngi noonu. Yow boo ñàkkee fayda nag, nee naa leen jigéen boo ñàkkee fayda góor dala ciy jàppale. Mën de góor gu xalaat nga dëj dëju ci kër gi, man ma yoral la sa lépp. Ah, yow jur boobu nag nañ ma woowee doomaraam nag, lu am jom, ndax doomaraam la, doomaraam sax xamante ne ndax mala laay doon. Góor nga toog, man ma yoral la lépp, yor sa tuun googu, yor sa lépp, yor samay doom, yor sama bopp, ba pare nga teg ci di ñoñatal sama xol bi. Yow maa la yor, yow man pantalon bi ci kër gi maa koy takk, yow nga takk beeco. Léegi yow yaa ma yeb, yow mii nga xam maa la yor, yor sa di sol sa tuun googu nga ma yeb. Ah, yow tamit nag xanaa danga maa liggéey.
Bilaay may bés maa sore ko ñàkk fayda sax, daray ñàkk fayda nekku ci man te moom sax xam na loolu, daray ñàkk fayda may bés nekku ci man.
Ah, ma ne ko ah.
Mais may bés xamoo nit koo xam ne dafa ñàkk jom. May bés ki woor naa ko kër ba ñeere, amul ku ma ko woowul, police oo police wool naa ko pour mu génn kër gi. May bés lu ma xam lu nekk def naa ko. May bés dem naa sax ba yóbbante Sénégal kiis pour naan ko pour mu mën a génn si sama bopp. May bés man fii ma toog bëggatuma fi dara. Chaque jour dama lay bëgg a woo pour wax la li nga xamante ni moo nekk ci sa xol. May bis damay dund lu méttee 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 métti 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 métti. Gis nga sama doom yi sax dañ may tiim naan ma, gis nga tey su ma daggee nii ci sama loxo sax, sama doom yi dañ naan ma kan moo la ko def, sama papa.
Dégg nga lii du dégg nga lii, ma chérie.
Su ma amee sax lu may metti, sama bopp buy metti wala dara, dañ naan ma kan moo la ko def, sama papa. Imagine loolu.
Yow laa bëgg nga imaginer loolu, yow mii di ko wax, ndax ñun ñu ngi koy imaginer di tiit te duñu ci dara.
Man kay imagine naa loolu.
Non, imaginer li muy wax nii, mu ngi koy wax nii di kii de, mais c'est très grave, c'est hyper grave. Yow yaa ngi traumatiser say doom, ma chérie. Non mais c'est hyper grave. Yow yaa ngi imaginer say propre doom xool ne macha Allah sa suñu papa ji lu dal suñu yaay suñu papa la, ñoom si seen bopp traumatisé wu xam ne seen papa ji ku violent la. Mais non, mais arrêtez leen jigéen ñi. Kii mu ngi wax lu dangereux, je te jure. Yow boo blessé ci loxo sax, yow sa propre doom yi nga sukk jur ay xale lañ de, waaye dofuñu jinne jàpp lañ. Boo gaañoo ci loxo sax ñu ne la sam papa la ko def. Yow ma chérie, sa doom yi yaa ngi leen di traumatiser foo ko yëgulee de. Moom deful dara de, yow yaa ngi traumatiser say doom.
Mais léegi man may bés nu may def?
Ma chérie, amul nooy def de. Li ngay def ci kër gi ci boppam ngay bàyyi. Li ngay def ci kër gi te nga génn ci sëy bii nga xam ne kii doomaraam la, ma chérie. Divorce ci boppam nga war a def. Lii mooy lan? Mais franchement, dégg nga kii moom naan ko daggal xuuri bay zaal. Ma ne ma chérie, ma chérie, dama ne génnal ci lii balaa muy trop tard. Gis nga jigéen ñi da ngeen di def semblant rek, waaye boo bëggee génn sa sëy di nga ci génn par A ou par B. Ma chérie, sa bruit dafa bëri, wàccal. Yow sa critique mu ngi kaa ba pare nga nekk foofu di boxoñ këyit. Pour lan ngay boxoñ ay këyit te sa critique mu ngi nii dafa kaa? Merci BGM, merci beaucoup. Non mais sérieusement, la ma bëggoon wax sa fàtte naa ko, wàccal. Allo?
Moom ñu ngi lijjanti kaam, pareeguñu sax muy boxoñ ay këyit. Cela veut dire li ñuy wax ñoru ko. Kon kay wàccat ay. Allo?
Allo, maa ngi ci.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Mais mi ngi leer.
Mu ngi leer waa kookal la? Xanaa dangaa wàccoon sànq ñëwaat.
Waaw, oui, dama wàccoon.
Ah.
En fait, maa ngi si dama amoon benn cas.
Xaaral ma chérie, baal ma. Ñii ne nañ elle pleure. Gis nga jooy. Jooy munu ci dara, man j'ai pas pitié. Jooy yooyu du dara. Yow jooy yoo xamante ne yàgg torox li ngay dund nii, c'est pas comme si tey dong nga koy dund. Kon jooy yooyu dafa tax sa situation faju. Jooy yooyu dafa tax sa dara lijjantiku. Lijjantikuwul. Jooy pour lan la? Jigéen ñi ci boppam yéen a war a bàyyi bu ñu nee cere ji saf na laaloo ngeen di jooy. Lii yaa moo ngi koy dund yàgg na, li muy dund nii yàgg na, c'est pas comme si mu ngi doogay xew. Kon nag ay jooy yooyu nga doon jooy boobu ba léegi ngay jooy, mais xam nga ne jooy yi faju dara, mais arrêtel. Arrêtel jooy yi nga jóg ci sa bopp, nga jóg nga lijjanti nii, waxuma la dara, waaye yow dootoo ma laalati. Tëdd ak yow moom daa mel ni ma tëdd ak sama baay bi ma jur. Kon xam nga araamal naa la, mu ngi noonu. Beneen bi si des mooy ma def tout ba tribunal tas sëy bi. Tribunal dina tas, dem ci association bu dul association dem mu yóbbu la fa. Extérieur bi lan moo la fi jaaxal ma chérie? Dara waru la fee jaaxal. C'est pas comme si yaa ngi Sénégal. Sénégal la méttee, mais extérieur bi ay yow tamit ngay dund lu metti lii, say trois doom toog di ko gis. Te man dew ma ci assistante sociale yi, booy ñëw di ma xas wala nga may kii, dinaa la enregistrer. Damay bàyyi ba ngay wax yu bon yoo xamante ne di ma wax yu bon yoo xam day traumatiser xale yi, ma enregistrer la ba nga ñëw, ma yóbbu ko ci assistante sociale, yóbbu la de la xee. Yow dootoo ko defati. Kër gi di nga ko génn par A, bu dee à l'amiable doo génn, waaye di nga génn par B, waaye kër gi di nga ko génn. Yow moom du doonati maag yow. Lii pour lan la? Ngay jooy, jooy daa faj dara, jooy dafa mën dara. Bàyyi leen bu ñu nee nii la jigéen ñi ngeen di jooy. Jooy dafa am fooy jooyee ak foo xam ne danga naan jooy yi c'est fini. Situation bi dafa critique, yaa ko mën a lijjanti sa bopp. Ndey nekku fi, bàyyi nekku fi. Man mii nga xam ne wax dongu laa mën, mënuma leneen. Wax dongu laa mën. Kon yow lii boo ko lijjantiwul sa bopp ma chérie, lii nga nekk nii doo ci mës a jóge. Sa rongoñ yooyu fomp ko, jëriñul dara. Jooy yooyu ngay jooy noonu jëriñul dara. Kon nag sa rongoñ yooyu arrêté ko franchement. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Oui, maa ngi si. En fait, dama amoon benn, je sais pas, cas, xaw ma problème nu ma ko war a tuddee.
Waa lu xew?
Mais je suis mariée. Sama ménage nag mën naa ne aw ma si benn problème man ak sama jëkkër. Mais côté kaw lal mi daal la problème bi nekkee.
Côté kawlal.
Oui.
Waa luy problème bi?
En fait, sama jëkkër moom bëgg na mais munul, am na yéene def mais tamit munul.
Munul, cela veut dire ma chérie?
Sa affaire bi dafa ndaw ba pare, en plus dafay gaaw. Te su xasee ba def benn, après du si mën a nekkaat naan.
Benn round bu def ñaata minute?
Une minute.
Pardon?
Une minute.
Une minute.
Oui, mais loolu daf ma jural loo xamante ni instant bi daf ma traumatisé.
Ñaata temps mariage nga def nii?
Beneen problème.
Ñaata temps mariage nga def nii?
Bientôt 7 ans.
Bientôt 7 ans.
Oui.
Awra bi nu mu toll? Benn ngëp, ñaar, ñett?
En fait gudd na de, mais dafa sew.
Gudd na mais dafa sew.
Waaw, voilà.
Bu sewee boo ko ngëbee dafay wër ngëb bi wala du ko wër?
Oui, da koy wër ba mu des.
Sa loxo yi yow daa ndaw wala dafa rëy?
Doon rëy na mais tamit dafa sew daal, waaw, dafa sew.
Cela veut dire bu duggee day réer ci biir aana wala yaa ngi koy sentir?
Voilà. Parce que man
Day réer, ma ne ko awra day dugg rek réer. Danga am doom?
Dama ne woon ah.
Danga am doom?
Oui.
Xadi Dambal nee na nga woo ko, moo koy faj waa.
Dama demoon ba yaakaaroon problème bi si man la, cas bi commencé gul sax de.
Lan moo commencé gul?
Cas bi commencé gul sax.
Cas bi commencé gul. Ok, luy cas bi ma chérie? Bu dee lii du cas bi, kon luy cas bi?
Parce que dama demoon ba yaakaar ni problème bi ci man la, peut-être dama yaatu et tout ça, parce que man moom moo ma jël, moo njëkk si man, xaw ma dara en fait. Daan naa flirter et tout ça, mais xaw ma dara.
Waaw.
Mais après un jour daal ci la nekkee si benn, bu nga ba joxe tous les détails.
Non, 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 yow ñun xam dañoo bëgg kaa loo nettali, on prend, ñëwal.
Mais dama rencontré benn gars ma xamante ne moom, bugguma joxe ne détails fi ma xamante ne moom et tout ça.
Kaa baa ngi nii, ma ne ko kaa baa ngi doogay ñëw, waa ñëwal.
Voilà, léegi nag gars bi tamit yàgg na, comme li ma wax, bugguma joxe tous les détails, ñu yàgg.
Wuy ma xarit, loolu dégg nañ ko. Yow nettali loo bëgg a wax rek, wax ko, on te force pas.
Voilà, musuma nangoo yegg ak moom fenn yi ba ñu xaw a yàgg et tout ça. Un jour seytaane mën ma rek, ma jékki-jékki mais pourquoi pas ma invité ko, affaire yooyu daal.
Waaw.
Léegi daal le gars après on l'a fait, mais c'est incroyable pour moi.
Te yaa ngi woon ci sëy bi nii?
Ah.
Yaa ngi woon ci sëy bi noonu?
Oui.
Ok, nga dem nga tëdd ak waa ji daal, ngeen séq yéen ñaar.
Oui.
Waaw.
Mais jour boobu comme sama premier jour. Comme sama premier jour, parce que musuma gis lu mel noonu.
Waa ji yóbbu la fu kawe daal.
Waaw, dafa metti woon sax nag, comme premier jour. Après tamit ma toogaat lu mat ay 15 jours, affaire yooyu. Ma woowaat ko encore.
Nga amaat envie bi parce que lim la def dafa daf la fa doy waar.
Voilà, ma woowaat ko encore, moom tamit dafa bëgg ba gëmeewu ma. Parce que mën naa troisième ba troisième fois ba trois fois.
Attends, attends, pause, pause, pause. Yow ak waa ji da ngeen di laalante ba ñetti yoon ci même bis bi?
Si même jour en fait, moom sax dafay accéléré.
Day accéléré wala daa gaaw a daanu moom tamit? Yow xanaa collectionneuse de gaaw a daanu wër nga.
Non, non, pas du tout.
Gaawul daanu, mu lay defal ñetti yoon, mun ngaa encaisser di waa.
Je te le jure. Mosuma gis lu mel noonu sama àdduna.
Kon de war naa neex trois fois te sa taat yi du fet feti.
Saf metti, mais en fait comme musuma dund lu mel noonu, xam nga loo musul dund.
Loolu la.
Loo xamante ni mosoo koo dund dafay incroyable.
Ok.
Si instant boobu noonu dina metti et tout, mais après soo toogaatee une semaine, 2 semaines gisuma ko rek, le gars yi moom daf may manqué en fait. Léegi ba mat trois fois ñu gisante, trois fois, après j'ai dit stop quoi. Maa ko stop, mais depuis lors aw ma jàmm, aw ma salaam, mënuma dund, mënuma nekk, chaque instant, chaque instant. Parfois damay toog man kese sax, ma jël photo di ko zoom et tout ça, affaire yooyu, ba dem ba yëg si sama bopp, di si foofu ba yëg si sama bopp, simple photo.
Photo waaj.
Oui.
Waaye yow xanaa sa jëkkër, ma chérie, yaa ngi def lu dangereux. Sa jëkkër bu gisee sa téléphone nag, loo koy wax ne waa ji mooy kat?
Damay nëbbu ba sonn, lu nekk lay def moom bañ ko gis ba pare, moom dafa am si man confiance.
Yow xanaa sa jëkkër laalatu la de?
Day lii sax de, mais du ma saf dara dara.
Ah.
Dara dara.
Loolu kay, ma ne ko loolu kay. Waaye yow, lu tere nga génn ci sëy bi moom?
Dara.
Loolu ko tere, ma ne ko wala?
Ah, situation rek.
Parce que waa ji dafa, sa jëkkër dafa yor. Ah, financièrement daal, kële daal pauvre la. Kële moom awra bu baax la, mën na cagana, waaye yorul. Ay nelaw doyul. Sa jëkkër daal moo moom la awraam baaxul, parce que moom amul ñaanu Yàlla, amul ñaanu waajur côté awrama parlant. Merci BGM. Ah, awrama parlant, amul ñaanu waajur. Waaw, ku nekk ak waaw. Yenn saa yi nga judd ci famille bu baax, yor awra bu baax, yenn saa yi nag waaw, xaama yem foofu. Waaw kay, ma ne ko xaama yem foofu parce que damay maam. Wuy ma xarit, situation bi comme baax na. Xam nga Yàlla du la may lépp nag, problème baa ngi noonu. Xam nga Yàlla mënoon naa def awraam baax, poche am baax, ba pare mu mën kawlal, mu daal di caga rek, foofu day daal di wàcc, mais mënoo am lépp malheureusement. Wuy ma, te moom jéemul faju ji sa jëkkër ji, waaye yow sa jëkkër ji sa noboo ko, c'est ça le problème. Waaw, noboo ko, noboo ko, amoo attirance laalantement parlant. Ah, ci kële laalantement parlant, TikTok daf ñoo traumatisé nag comme ay dëmm waa TikTok. Loo fi wax ci français ñu tëbal live. Moo tax moo bu ne la ñuy créer laalantement parlant. Pourquoi?
Wuy ma xarit.
Waaw.
Côté boobu noonu, comme moom da koo xaw a zirik, ah, damay bañ rek mu jàpp la. Xam nga Sénégal rek, yaa ngi komp.
Waaw.
Damay ragal ñu jàpp la parce que tôt ou tard yenn saa yi dangay foog ne kenn du la mës a jàpp, waaye boo arrêté wul jàpp ji laa lay bañal. Te sa jëkkër ji dina mer mer goo xamante ne, mer goo xamante ne bu ma la ko waxati sax.
Moom da koy wax sax, day wax dina baale lépp ba mu des loolu.
Ah.
Nee na dina baale lépp ba mu des loolu.
Ah, te nii la la ko waxee ne la dina baale lépp ba mu des jabaram ji ko trompé.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Wuy ma, am nga doom?
Waaw.
Ni ko benn jabar nga?
Waaw.
Yii, sa jëkkër bu dee am na xaalis, ma chérie, loolu problème la de. Xaalis neex na torop, waaye am na ñoo xam ne boo leen trompé mun nañ la rey, rey seen bopp. Barki Rasulullah, fii tubaab bi moom dañuy rayaate. Tubaab danga koy trompé mu rey la.
Parfois buy noonu di dégg ay cas wala affaire yooyu, loolu lay wax directement.
Muy góor di jigéen nag, góor ak jigéen, tubaab bi moom dañoo sadi. Ñun moom xeexu làmmañ lañ koy def, waaye am na góoru sénégalais yoo xam danga leen góor bëggul ko ko trompé. Yow ñoo fi dàq trompé waate, ñoo gën a dëng garabu yoo, waaye kenn du leen trompé. Dama ne ma chérie, man de wax dëgg Yàlla sa vie la de, duma fi nekk naan la ku bon nga ko. Man dara choqué wu ma, lii muy wax nii dara choqué wu ma ci. Yaa ngi comprendre? Waaw kay, nañ bàyyi yu théâtre yooyu ñuy def. Je suis choqué, ay kii lu ma wax, réglé leen. Ku newul ci bu gudd bi rek yaa ngi ci bu gàtt bi, buñ kenn rey. Dama ne sama xarit, waaye li ngay def moom c'est très très dangereux. Sa jëkkër wax na la boppam de, wax na la boppam ma chérie. Ah, soit nga bàyyi waa ji, nga jënd sa vibro di petu di vibro sa bopp, jox sa bopp neex-neex te toog ci sa sëy. Parce que waxuma la dara, ya waxuma la waa ji rek, waaye yaa ngi tooñaale Yàlla. Yàlla moom mu ngi gis lépp. Xam nga yeesaay mun nga def erreur, mais erreur bi aussi, ah. Supprime les photos. Kii nee na nga supprimer. Waaw, allo allo, ma chérie, coupé nga waaye yaa ngi may dégg. Kii wax na lu am solo, nee na nga supprimer photo yi. Waxuma la dara, waaye numéro waa ji ci boppam sax dindi ko ci sa téléphone, dindi ko ci sa téléphone ma chérie. Gis nga lii boo ko arrêté wul yow de, gis nga bis bu la sa jëkkër ji, bis bu ko naanee ndox, parce que bis dina ñëw Yàlla weer la. Parce que loo xam ne yaa ngi nekk ci lu bon di ko def di ko def, Yàlla di la won ay signe, arrêtel arrêtel, ngay continuer di persister. Gis nga da ngay dem ba Yàlla weer la, te fu gën a bon la la Yàlla di weeree nag, nga waaru nag. Sénégal rek ñëpp xam ne yow mi Sénégal bu góor trompé du problème, waaye yow jigéen trompé, yow tamit mënu ko, yow jigéen trompé dootoo ko defati de. Allo?
Allô?
Oui.
Bonjour ma bestie.
Bonjour ma chérie.
Comment vas-tu?
Ça va et toi?
Man daal sa élément yi laa bokk, dama bëggoon sànni sama xalaat bu gàtt gàtt, vite fait vite fait vite fait. Gis nga xale yi jigéen ñi, bu ngeen bàyyiwulee seen jëkkër yi di leen ne 50-50 ngeen di ko nangu, wallaay di ngeen di jur seen musiba. Góor bu leen man sama cas moo tax may wax. Sëy naa fi 24 ans de mariage, xale bu ndaw laa, j'ai que 34 ans. Yaa ngi dégg, dama teel sama jëkkër, dama koo teel a xam, ñu bëggante. Mais ñu dem ba ci biir, ñu yegg si fii France rek, jóge Suisse ñëw France, xam nga rek wesh wesh yi.
Waaw.
Naar yi, xaritam yi naar yi naan ko waa sa jabar dafa war a joxe 50-50, dugg na fii génn na fii, yey ko, te moom dafa yor ba suur. Yaa ngi dégg?
Daa yor ba liw
Booleew ma ci wax. Ma ne ko yow di nga xam ne que man élément may besti laa, booleew ma ci wax. May besti, xam nga lan laa def? Dama koo bàyyi ba guddi jot, xam nga daa bëgg yëfu caga, sama jëkkër day bëgg ma koy noq noq yu neex di ko kat. Booleew ma ci wax, dama koo bàyyi ba guddi jot, ma def ni may def comme sexal ko ba mu kontaan, ma may ko benn daanu, ñaari daanu. Gis nga ñetteel bi nag moom, ñetteel bi nag mooy fooram. Ñetteel gi gis nga balaa moo daanu, ma rocceeku nànk ne ko 50-50 yi fii la yem ba suba. Boobu laa ko may, ne ko ba suba. Xoolal waa ji toog di ko jooy, di ko jooy, maay besti comme xale bu ndaw. Ma ne ko non, 50-50 fii la yëpp, yow mënoo xëy ngay ak li ngay gagné topp sa xarit ne dama sa xarit 50 50.
Idée la yow kii moo soxor.
Ay waay, ma ne ko man du ma waay, man may joolaa.
Eh wuyul, waaw, ba nga duggee laa xam ne mbokk nuu nga. Ba nga duggee laa xam ne mbokk nuu nga. Joolaa la, waaw.
Ma ne ko dootoo ko def.
Xamuñu ndànk, ñoom doole la ñuy demee joolaay, waaw.
Kuy sa baay? Mu ne ma yow. Ma ne ko kan boog ay kay léegi na xoolal, dañ koy yemale fii, nga réfléchir, ma may la temps, comme yéen tubaab yi da ngeen tàmm lu ngeen gis da ngeen ciy réfléchir, ma may la temps nga réfléchir ba dalal sa xel. Waaw, après ñu waxtaanaat ci, ñu tegaat contrat bi. Ba may sëy ak yow dañoo signé communauté de biens, signé ñu 50%, 50-50, wala signé ñu nu ñu koy waxati séparation de biens. Day leer lépp ci njëlbéen bi la.
Très bien.
Kay ma woon ko nag nan la. May bis bàyyi ma bàyyi la ñu di woote bëri nañu.
Kontaan naa ci yow, wuy ma élève, kontaan naa ci yow. Sama waa team la, yii la ñuy def ak yeneen dañoo wuyu. Après mu coupé. Ñoo pànk nag cum nu rek yow xamoon naa ne kii sa mbokk joolaa la, ndax nu pànk la def ci boppam. Nu dama fiy wax nit dara sax mu message ma sama téléphone privé, du xaar ma wàcc de. Privé la may message naan ma wax ma kan la ma nangam tàndayam nu noo pànk. Non, 50-50 moom am na ku ma laajoon naan ma may bés bu ñu deful 50-50 ñaata la ñuy def. Am na ku ko bind fii léegi, moom na def 70%, yow nga def 30%. Si 30%, man mii di wax ak yow 30% laay def. Yenn saa yi sax du ma def, surtout bu ma meree, 1 franc du ma ko def. Yàlla mi tiim xam na ko, bëgguma fi toog di leen wax ay duul. Waaw, Yàlla mi tiim xam na ne bu ma meree, bu ñu xuloowee sax du ma def dara, lépp moom laa koy bàyyi. Nga xam ne maa bon xol. Wóor na Yàlla. 70-30, bu ma meree ma téye sama xaalis ndax maa ko moom. Allo?
Allo, ma beste.
Oui ma chérie, ça va?
Non def yaa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Non, 30 baax na nag, yéen da ngeen a soxor, dëkk bi dafa métti nag. 30 baax na, 70 30 baax na, dëkk bi dafa métti de. Waa ñëwal ma chérie, baal ma.
Dama bëgg a ma ci dara. Ma beste, temps yi sama jëkkër laa commencé di def yoo xamante ni daanu ko def.
La lay def noonu?
Di doxaanante yow, di envoyé ay jigéen message.
No.
Te daanu ko def.
Waa.
Léegi man dama amoon benn idée, sama idée bi bu baaxee nga wax ba, bu baaxul tamit nga dolli ma ci.
Bu dee bu baax la sax ñu sàccaale ko, yéen kay andi leen astuce yi rek foofu wàcc. Waa ñëwal, luy sa idée?
Man daal dama ne woon damay programme guddi bu neex, bu dara neex sax laa wax, bu dara neex te du neex.
Merci Fatou.
Programme def yëfu jigéen rek, préparé samay lépp te.
Waaw, def sa lu am jom.
Xam nga waaw, xam nga moom day bëgg yooyu yow. Bu ma koy def day nekk fi di ràppe ràppe benn rap.
Waaw.
Bi si su ma defee noonu ba bàyyi ba awra war a dugg.
Waaw.
Ma ne ko demal, xam nga problème bi lan moo ko indi, ba wax la pour nga comprendre.
Waaw.
Boo fanee am na benn gel bu mu doon envoyé message naat ko nañu gisante. Man damay gis dara du ma wax. Léegi nag dama ko bàyyi ci biir ba dara xew, ma ne ko mu guddee wàcc wala dara, ma ne ko waaw, xëy na gel bi nga doon waxal naat ka ngeen daje pour yéen ñaar, xëy na moom nga daje. Bu dem ah da ngaa gis loolu, xoolal commencé raf raf di reetaan reetaan yu ñàkk jom yooyu, ay reetaan yu ñàkk jomam nag la yor. Yaa maanaam reetaanu kurus.
Waaw, mais comprendre nañ, avancé ma chérie, waa.
Léegi nag bii yoon dama gis démb bi may xëy dama jël téléphone am ba gisaat boobu bi ma lay wax ni ba beneen la de. Léegi dama gis bu envoyé benn gel message, gel bi ay anglais lay làkk, di ko laaj ay maanaam ñooñu nga xamante ne dañuy jaay seen bopp la. Léegi mu koy naan envoyé ma sa photo, affaire yi ñaata la yooyu noonu. Kooku laaj ñaata nga bëgg, mu ne ko benn rek, mu ne ko benn, mu ne ko waaw. Léegi mu wax ko prix boobu yorul lu mu lekk, du weekend yoru ko, mu wax ko prix waaye bis bu wax ko prix. Léegi bi mu ko waxee prix boobu tontuwaatul ci message bi. Man bi may xëy jël naa téléphone bi, dégguma anglais xaw ma, mais damay dem traduction ba traduire li may wax. Léegi ma comprendre, bàyyi ko ci bi démb ba tey man mënuma tricher sama kanam, boo ko xoolee xam ne y a quelque chose. Léegi nag mu ne ma lan moo xew, yow am na lu xew? Ma ne ko non, dara xewul, ma def comme si de rien n'était. Léegi nag fi mu ne nii dama ne balaa maa def dara dama lay woo nga xelal ma, ma def sama yu baax, def sama lépp, ah def sama yu baax ba awra war a dugg. Ma ne ko demal, boo demee caga bi bu neexlee nga ñëw, bu neexlewul nag nga wax ma nooy def.
Wuy ma xarit, beneen yoon booy nettali ka ngir maa la ko ñaan rek kolle, beneen yoon nga résumé ñu ko, dégg nga? Parce que xoolal la nga wax fële yëpp, xam nga lan laa ci dégg fin bi. Fin bi daal laa dégg, xam naa ne sa jëkkër day doxaan, doxaan boobu muy doxaan nga bëgg ko cee punir.
Fin bi daal laa dégg ci gàttal, du ma fen nag, fin bi laa dégg. Li ma dégg mooy nga mu dem bay lan bay dugal.
Waa, maanaam moom da doon wax ak benn caga.
Ah, ku la
Ñiy jaay seen bopp ñoom la doon waxal.
Te ñiy jaay seen bopp pour man benn kii la, jigéen la yaa ko tuddee caga.
Waa, léegi man xam naa ne yorul lu mu fa yóbbu, yorul lu mu fa yóbbu, daa naanant moo ko neex, yorul lu mu fa yóbbu.
Waa, léegi yorul lu mu fa yóbbu, lu mu fay def? Ñooñ dañuy fayeeku di.
Wa dañuy, xam naa ne dañuy fayeeku. Maanaam man le fait que ma gis message boobu noonu, te pourtant manqué wul dara, lépp lu mu bëgg maa ngi ko koy defaral. Léegi le fait que moom buy dem di wax ak ñooñu, man loolu moo ma metti.
Waa, mais bu waxee ak ñoom kon cela veut dire yor na lu mu fay. Yow moom lu muy naka lu mu la jox la yorul, mais lim leen jox ñoom yor na ko.
Barke alxuraanu karim, yorul lu mu leen jox. Xam nga lan moo ko ci neex? Di wax ak ñoom, di xool seeni photo yooyu moo ko ci neex. Barke alxuraan, yorul lu mu leen jox.
Waaw, kon kay ça va, comme amul lu mu leen jox kay, cela veut dire du ma sa gisanteeg ñoom, parce que ñoom moom duñu fecc yàlla naa dee. Loolu kay du kaa, ma chérie, bàyyi ko muy xullee rek di dundal ay bëtu ibu dëmmam wala.
Mais dama bëgg loolu, dama comme que loolu Comme que loolu première fois la, dama bëgg beneen yoon boo ko defaat. Léegi yow conseil ma nan laay def pour que mu bàyyi loolu.
Mënu koo bàyyi yow. Kii du ko xalaatu koo bàyyi sax, dee dem safaraa ko gën a. Kii laa la wax sama xarit, di nga ko jàpp jàppaat jàpp jàppaat.
Billaay mën na ko bàyyi ndax loolu da koy mën na ko bàyyi de, ndax loolu da koy doog commencé, te man dafa ragalee xel, loolu da koy làkkatu di ko def.
Wuy ma xarit, heureusement ba dalaa ragalee xel. Kii bu la ragalul woon xanaa jigéen lay andi sa kaw lal. Ma ne ko wuy, da koo ragalee xel moo tax muy gens jigéen ñi ci internet bi, moom mi ba mu koy jàpp. Heureusement ba da koo ragalee xel, bu ko ragal woon de xanaa chaque jour nga bett jigéen ak moom mi ci sa kaw lal. Lii ma ne ko jigéen ñi daal.
Man xam naa ne du yàgg ba mu dem fa, mais yow jox ma conseil rek yow Baye Besti.
Ban conseil nga bëgg ma jox la tamit sama xarit? Wuy ma Collé, ban conseil laa lay jox? Sa jëkkër ji yow wax nga ma ne ma ko, ma ne la sa jëkkër du ko bàyyi. Conseil ak conseil laa ci bokk yemale, lu ma la fi mënti wax dama yàq sama énergie, mais sa jëkkër du ko bàyyi sama xarit. Visam la moom, loolu la bëgg. Doonal yow, doo doon cagaam rek ci biir néeg bi wala bu ngeen duggee ci biir néeg bi bul solati ay nuisette yu kii yooyu, defal yëfu caga, doonal caga.
Doy de doon naa ci kam pire sax, pire sax, waaye da ko mën.
Ah, allo, non, dama ne sama gaañ, yow xam nga ne sa jëkkër ji caga la bëgg. Dañ ko wax ay jaay, kii jaay boppam moom ñooñu lay gees. Cela veut dire ñooñoo ko mën a yóbbu fu kawe. Si góor buy insister ci dara rek, xamal ne loolu mën na kaa rey. Kon moom ñooñu ñoom ñooy kiiwam, ñoom ñooy saay sam, moom ñooñooy pointure am. Boo duggee ci biir néeg bi doonal ñooñu solo solo vulgaire, lu caga, lu doy waar. Nga doon caga ci biir néeg bi, doonal beneen jabar boo xam ne doo jabaru biti, jabar biir néeg bi moom doonal caga, na mel ni ku la xamul. Loolu nga bëgg dinaa ko doon. Boo ko doonul mu dem wër ji ko rek. Kii amul xaalis de, yow yaa gëm ne amul xaalis, waaye sa jëkkër balaa may gëm ne ñooñu demul yendu ji fa, mooy ma gis ko. Balaa may gëm ne sa jëkkër yendu jiwul dem xool la fa xew. Wax dëgg yàlla, non, jigéen ñi da ngeen maa neex sérieusement. Sama jëkkër, man mi toog fii chaque jour ma ne leen bëgg naa sama jëkkër, mais du ma jël sama loxo bi teg ko ci kaamil ne sama jëkkër nekkul di ma tromper. Xanaa doo dégg? Pourtant damay toog di conseiller ci affaire biir néeg, affaire laalante de, mais sama loxo bii man damaa bëgg samay cër boog ci gàttal, samay cër dama koo soxla. Waaw kay, bugguma teg ci kaamil naan maa ngi waat ne sama jëkkër trompé wu ma, balaa may yëkkati sama loxo bi des fa. Yaa ngi comprendre? Waaw kay, pourtant musuma ko bett de, xaw ma lu mu nekkee, topp ma ko fépp, contrôlé wu ma téléphone am, aw ma ci jot, aw ma temps boobu. Waaye wax dëgg yàlla bëgguma teg sama loxo ci kaamil teggi ma daa di sama loxo bi daa di fay des. Samay loxo dama koo soxla actuellement nii. Jigéen ñi nag da ngeen a neex. Góor danga ko dangaa mën a xam ci lu mu ne. Ma ne ko sa góor dangaa mën a xam ci lu mu ne. Yow man mii sax sama jëkkër xamul ci lu ma ne.
Allo, bestie.
Xay, allo, mu yéenam, allo.
Allo, my bestie. Oui, ça va?
Oui, ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. Dama amoon benn cas
Mhm.
boo xam ne dafa ma traumatisé. Dama dugg ci mariage bi yàggul dara, même pas 3 mois.
Ak moo gaaw nu ak gaaw. Mhm.
Mais sama jëkkër bëgg na ma trop, yaayam aussi bëgg na ma trop, mais dama fekk benn jeeg boo xam dafa nekk ci kër gi.
Waaw.
Te bu ma doon soo.
Wuy ma xarit, sa réseau bi baaxul nag. Pourtant kaa la andi de, mais réseau bi baaxul.
Allo.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Ñëpp waxoon nañu ma def attention ci moom, mais dafa am un jour sama góor génn, après mu ñëw si man di ma wax ay wax yoo xam ne mënuma ko comprendre, naa ma sa goro baaxul, bëgguñu la woon takk, mbokkam la bëggoon takk sa jëkkër, di may wax ay wax yu nekk, yàq fi sama goro, ma sa goro dafa bañ jëkkëram, da def ay liggéey ay lu nekk lu ma
Kan mooy def loolu?
Benn sama benn wuju peccag bu ma fekk si kër gi.
Waaw.
Te sama goro waxoon na ma ko avant may sëy si, waxoon na ma su ma ñëw ma def très attention si moom, dafa mën a fen. Léegi nag li ma wax lépp, saa ma tëddee ma traumatisé ma, te dama fiir lu mu wax sama jëkkër, bëgguma keneen la bëgg, wax ma beneen turu jigéen boo xam ne demoon na di koy ñaani ji, kooku ni ko damay jàng. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi nag affaire bi jaaxal ma, ma tëdd mënuma tëdd, dama dem ba ci sama goro, après ma wax ko lépp ndax mënuma ko woon tëdd, mënoon na génn dem feneen ma feneen ndax.